Ko jaajëfal bu baax moom it, di ziare soxna Soda Diop, waaye Serigne Ndiaga Ndiaye ci Darou Khoudoss ak Serigne Ndiaga Seck, ñoom ñu ngi leen di ziare. Soxna Fama Diop ñu ngi koy ziare ca Bala, waaye soxna Maam Diarra moom ñu ngi koy ziare, sëñ El Hadj Diop tracteur, soxna Fama Fall nga ci Jéemul, soxna Astou Guèye ñu ngi koy ziare ca Darou Khoudoss, soxna Dieng ñu ngi koy ziare bu baax, sëñ Saliou Fall, sëñ Moustapha Dieng ma nga ca Sora, sëñ Astako Kébé ca Xayra 2 moom it ñu ngi koy ziare bu baax a baax, di nuyu njaboot ga ñëpp. Sëñ Baye Lay Murid Salif ca Bagdad ñu ngi koy ziare bu baax, sëñ Galaay Ñang ca Bagdad, sëñ Alaaj Diop mooy ma nga ca Bagdad, sëñ Maam Góor Dem ñu ngi koy ziare bu baax, di nuyu sëriñ Souley Ndaw ca Kéré Ndaw, sëñ Modou Bara Diouf ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziare, sëriñ Abdou Diagne Plombier, soxna Khady Touré ñu ngi koy ziare bu baax moom tamit, di nuyu soxna Biram Guèye, waaye sëñ Ndiaye Aliya moom it ñu ngi koy nuyu bu baax, muy chauffeur boo xam ne mi ngi dawee HLM foofu jëm marché Ocass, ñu ngi koy ziare bu baax a baax di ko jaajëfal, sëñ Sawru Ndiaye, sëñ Abdoul Karim Kébé, waaye soxna Anta Gadiaga, di nuyu baax sëñ Khadim Faye moom it ñu ngi koy nuyu baax fii ci magasin Baye Dame, waaye di ziare bu baax tey bëggee sëñ Ahmadou Mbacke Rafan yi di bàyyi xel, ñu ngi koy ziare bu baax di ñaan suñu borom guddal fanam te wéral ko. Seen émission nit nit nite, kon ñu ngi nuyu bu baax tey jaajëfal sëriñ Cheikhouna Ndiaye Kébé moom nga xam ne moom lañ dalaloon samedi bii weesu. Kon sëriñ Cheikhouna Ndiaye Kébé ñu ngi koy ziare bu baax. Tey nag mbokk yi ñu amaat mbégte mu rëy fas yéene ànd ak jotaay bi borom xam-xam sëriñ Ibrahima Kébé. Ibrahima Kébé ñuy ñoo xam ne koo xam ne lu mat a jàng rek génn na ci réew mi dem ci xam-xam sàkku ji ko, waaye dellu si lépp def ko jumtukaayu liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ñu ñoo xam ne ci li sëriñ bi bëgg rek ci la ñu nekk, mooy di jàng ak jàngal ci alxuraan, waaye di gëstu tey tasaare njàngal sëriñ bi. Kon moom lañ fas yéene séqal jataay bi di waxtaanee ponk boo xam ne it ponk bu am solo boo xam ne bu mat a bàyyi xel, ndax ponk boo am ba la xam ne kenn bu doon yoon wi am mbaar la, kenn bu dëgër la ca téye, muy tarbiya. Tarbiya nag kenn bari na ñu koy dégg ak ñoo xam ne rek na koy waxee, waaye tarbiya dafa am solo, ndax yaakaar naa mag ña lu ñu am ci sëriñ bi rek moo leen ko may. Kon ñu nit yaakaar naa ne bu fekkente ne foofee ñu tegoon seen tànk ñu roy leen fa lañ ko bëgg a teg, kon yaakaar naa daañu delloo si jàngaat seen njàngale moomee ak na nga xam ne noonu la doon doxe. Kon si Ibrahima Kébé, ma bàyyi la nga nuyu auditeur réseau DTL bi yëpp. Su ko defee ñu daal di tàbbi ci biir waxtaan bi. Bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبيه الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy déglu fu nekk ci àdduna, ci biir réew mi ak ci bitim réew, di am mbégte bu baax ak contentement ci àndaat ak ñoom fii ci réseau DTL. Di kontaan bu baax it ci dalal gi nga xam ne sëñ Ahmadou Dieng Abibou dalal nañu ko ci bërëb bi nga xam ne xëy na sax ñun dañu fee dalal rek, waaye wax dëgg fii du suñ place, waruñu fee nekk di wax, ñoom dañoo war a bokk ci ñuy déglu rek. Waaye nag nekk loo xam ne mëneesu koo gàntal, ndax dañ koy boole ci waaru tasaare xam-xam, tax na bu ñu doyalee ci yu mel nii moom duñ ko mën a gàntu. Di sant Yàlla ba baax it ba suñuy kilifa, suñuy jëwriñ jiitu woon nañu fi ba laataaye nañu ci mel ne ay ñoom suñu Seexuna Njaay Gédé, ñoo xam ne ñoo nekkandoo woon Mauritanie, seqoon njàngum xam-xam. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Tubarkalla, jërëjëf sëñ Ibrahima. Wax dëgg, ndax xam naa ne ñoom ñu ngi ci jotadi kii bu baax, waaye yitte ju rëy la def ci émission bi bi nga xam ne wax nañ ko. Kon loolu ñu ngi koy sant bu baax, di wax mbokk yi ñu ngi leen di xaar ci émission bi. Suñ demee ba 21h20 wala 25 yu mel noonu, dañu ubbi téléphone bi. 88 lay doon, 628 13 37, 88 628 13 37. Su ko defee ñu tàbbi ci jotaay bi. Di nuyu baax nag suñu sponsor boobu nga xam ne mooy alimentation waa kër Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Te tey ñu andil ñu leneen loo xam ne lu am solo la, muy resto. Resto, gis ngeen xeet yi nga xam ne lim nañ ko ci, waaye ñu ne ci tànn leen rek loo xam ne muy warga wi nga xam ne moom, dégg nga, lu baax ci coono la te am solo lool nag moom, yaakaar naa ndax lépp naturel la, muy limon ak jinjeer lañ boole, te loolu kenn ku nekk xam ne lu am solo la, ñu boole ko nag ngir bëgg rek Nit ñi sawar bu baax a baax ba mën a gën a jaamu Yàlla, gën a liggéeyal sëriñ bi. Loolu tax ñu andil ñu produit boobu. Kon na ko ñëpp seeti rek, wala ñu jokkoo ak Cheikh rek Dieng ci 77 379 05 05 wala 686 60 55 ci Tigo bi, ña nga ca marché Ocass Pàkku Ginaar, alimentation waa kër sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma. Kon xam naa dañuy daal di tàbbi rek ci biir waxtaan bi, ànd ak Sëriñ Ibrahima Kébé, ni leen ko waxee. Sëriñ Ibrahima, comme ni ñu waxee ponk bi, ni ñu ko waxee tarbiya, waaye li ñu ci tàmbali rek mooy baat boobu nit ñi mën nañu koo dégg lu bari, waaye nag mënuñ ñu leen koo bañ a tekkil, nga wax leen mooy lan. Ndax bari na ñoo xam ne dañuy dégg baat yi ba miin ko di ko jëfandikoo, te lañ ca war a xam sax ci nañ ko war a xamee sax du ni demee. Waaye buñ leen tekkilee nag baat bi, ñu xam lan mooy tarbiya, daañ ci gën a mën a xam, gën caa mën a sóobu suñ ci yitte. Kon sëñ Ibrahima, suñ di wax tarbiya mooy lan?
Jërëjëf sëñ Ahmadou. Baatub tarbiya buñ ko bëggoon a leeral, dañuy wax ne baat la boo xam ne cosaan ji arab la. Tarbiya buñ ko waxee ci arab, li mu firi mooy yar. Yar nag day wuute ak li nit ki di yar. Nit ki lu mu mën di yar rek, dañuy wax ne diw sàngam day tarbiya. Bu ñu xoolee li ñuy yar, xeeti yarin yi dafa wuute, ndax nit dana yar jur lu mel ne ay xar ak ay bëy ak ginaar, kooku day def tarbiya. Nit dana yar ak meññet wala gàncax, lu mel ne yore garab di leen roose, di leen bant bu ci dam waaw nga dindi ko, di ko lépp loo xam ne day tax mu màgg nga di ko ci def, kooku dañ naan kooku ba tey day yar garab gi, day def tarbiya. Am beneen tarbiya nag boo xam ne dëgg-dëgg moo tax diine jug, te moom la ñuy wax ak tarbiya ar ruuxiya, mooy yar nit, mooy fexe ba nit ki mën a jokkoo ak boroomam. Ndax suñ boroom dafa bind doomu aadama teg ko ci kaw suuf, def ko xalifaam, te da ko composé ci ñetti mbir. Da ko composé ci xel ak ci ruux ak ci yaram. Doomu aadama bu nekk daanaka loolu mooy ñetti xeet yi ëpp solo ci moom, ñetti matières yi ëpp solo ci moom, mu am xel ak ruux ak yaram. Bu dee am xel, dañuy wax ne mooy jàkkaarloog imaan, ngëm suñu borom. Bu dee aw yaramam mooy jàkkaarloog islaam, mooy jébbalu, maanaam jox sa bopp Yàlla, di def jaam Yàlla yi. Bu dee nag ak ruux mooy jàkkaarloog li ñuy wax ihsaan, nga xam ne mooy jàkkaarloog ñetti ponki diine moom. Léegi nag doomu aadama boobu ngir ñu mën koo defar ba ni nga xamee ne noonu la ñëwee woon ci kaw suuf, ci set gam sete woon, mën a delluwaat ci borom set, loolu la ñuy wax tarbiya. La ñuy wax tarbiya. Tarbiya boobu lay jubluwaayam dëgg mooy fexe ba bakkanu doomu aadama bi set. Ndax suñ borom dafa giñ ci alxuraan fukki giñ ak benn yu tegaloo. Fukki ngiñ ak benn yu tegaloo. Ndax suñ borom dafa wax wa shamsi wa duhaaha, muy ñaari giñ. Noonu la ko toftalee ba ne xad aflaha man zakkaaha wa xad xaaba man dassaaha. Nga loolu boo ko nattee day nekk fukki ngiñ ak benn yu tegaloo. Wa shamsi wa duhaaha wal qamari ida talaaha wan nahaari ida jallaaha wal layli ida yaxshaaha was samaai wa ma banaaha wal ardi wa ma taxaaha wa nafsi wa ma sawaaha. Muy fukki ngiñ ak benn yu tegaloo. Suñ borom lam ca teg mooy xad aflaha man zakkaaha, képp koo xam ne fexe nga ba sa bakkan set texe nga. Waaye wa xad xaaba man dassaaha, képp koo xam ne nag sàggan nga ba sa bakkan tilim, kon nag alku nga. Léegi nag doomu aadama boobu yoon wi ñu koy jaarale ba mën a bakkanam mën a set, mu bokk ci ñi texe, boor yoon woowu la ñu tuddee tarbiya. Loolu daal ci gàttal mooy tarbiya bi nga xam ne moom la ñuy faral di dégg. Teewul nag am na yeneen xeeti tarbiya yu am ci doomu aadama. Ndax nit ki dañ koy tarbiya ñetti xeeti tarbiya yu wuute. Dafa am lu ñuy wax tarbiya boo xam ne day aju ci jëmmi nit ki, yaramam, fexe ba du gaañu, fexe ba yar ko, fexe ba màgg, lu ko dal ñu faj ko. Loolu la ñuy wax tarbiya bu aju ci yaram. Am tarbiya boo xam ne daa aju ci xelum doomu aadama, mooy fexe ba xam-xamam yokku, fexe ba jàngal ko, fexe ba nàmm am xelam, fexe ba mu xam li ko wër lan la, fexe ba mën a trouver adduna ak li ci nekk ci ay njariñ ak li ci nekk ci mbir yu yéem yoo xam ne suñu borom doxañ na ko ci. Bu dee ponk ñetteel bi ci tarbiya mooy tarbiya ruux yi, nga xam ne day delluwaat ci fukki ngiñ ak benn yi suñu borom gi ñoon daal ne képp koo xam ne sa bakkan set na, texe nga, waaye képp koo xam ne sa bakkan taq na mooy alku. Waaw, nga xam ne daal ci gàttal loolu mooy tarbiya. Tarbiya nag li ko waral mooy doomu aadama dafa am Ay tilimi bakkan yu nekk ci moom. Tilimi bakkan yooyu, ndax suñu Borom da ko bindaale doomu aadama wala luy dab doomu aadama la, borom xam-xam yi wute nañ ci ñaari pàcc. Ku ñu wax al imaam al Ghazali, di ku ñu xam, di ku am dayo lool ci xam-xamu tasawuf, di ko Sëñ Tuubaa joxoon gëdd trop. Al imaam Ghazali daa gis ne doomu aadama tilim tilimi bakkan cosaan la ci moom, Yàlla suñu Borom da ko bindaale. Moom na fi mu tegtaloo mooy dafa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo gën ñëpp, Jibril xar na ab dëndam ñaari yoon, génne ab xolam, raxas ko, am lu mu ci dindi. Kon bu fekkoon nit dana mucc ci loolu, kon Yonent bi saa moo ci war a gën a mucc ñëpp. Loolu firnde la ci moom. Mu waxaat daal ne ci xel, ci wàllu xel, buñ jëloon aw fas ci misaal rek, wala benn ci jur yi, yaruñ ko, bàyyi ko noonu mu màgg, bu màggee kenn du ko jariñ. Aw fas fi nekk ba dañ ko mën a takk faw ñu wulli ko ba jukko yi nekk ci moom yëpp mokk. Mu gis na kon ñàkk ay jukko yi nga xam ne day tax ñu yar nit ki dafa nekk ci bakkan doomu aadama. Loolu mooy gis-gisam ci ne kon doomu aadama day àndaaleeg taq-taq yooyu. Bu dee borom xam-xam yi nag, te mooy li ëpp ci borom xam-xam, ñoom dañoo gis lu wuuteeg li imam Xasaali yi gis. Ñoom dañoo gis ne loolu nekkut lu judduwaale ak doomu aadama, waaye da koo dab, ndax suñu borom daa wax ne fitratallahi allati fatara annaasa alayha. Yàlla suñu borom moom moo bind doomu aadama, bind ko ci mbindinu sell woo xam ne amut taq-taq. Ab liir buy juddu du am benn bàkkaar wala benn tilim tilimi xol. Ñu gis ne kon ñoom ñu ne kon nit ay ayib bi bakkan du cosaan ci moom. Foofu lañ gisee. Ak beneen xadis boo xam ne Yonent bi sallam dafa wax ne képp koo xam ne Yàlla suñu borom dalaa bind, dalaa bind ci fitra. Fitra mooy dalay bind ci set, nga set wicc. Léegi nag ñaari waajuri nit ki ñoom ñoo koy def mu nekk nit ku baax ci buñ ko yaree, wala ñoom ñoo koy def mu nekk nit ku safaanu ci buñ ko yarut. Daal ci joxewaat beneen xadis moom Yonent bi sallam daal ne comme lu mel ne bahima ak bahima, daal ne bépp bahima boo xam ne daa juddu ci bahima day mat sëkk, doo gis bahima bu juddu mukk manqué ab bëjjanam damm wala bëtam patt wala nangam nangam. Mu ne doomu aadama nag noonu la mel, buy juddu day judduwaale ak set. Waaye pour méngale ñaari wax yi, waxi imaam Xasaali ji ak waxi borom xam-xam, dañuy wax ne mënees naa bañ a wax ne nit ku nekk da ko judduwaale, waaye dañuy wax ne nit ku nekk judduwaale na possibilité mën a taq bakkaar yooyu. Suñu waxee noonu rek kon danañ mën a jël ñaari wax yi méngale leen. Waaw, dañ naan kon nit ku nekk judduwaale wul bàkkaar yi, taq-taq yi bakkaar yi tax ñu tërbiyee nit, waaye nit ku nekk judduwaale na cër bay tax nit ki mën a def bàkkaar. Léegi nag bu loolu saxee kon dañ naan Yonent bi saa sallam xar gi ñu xaroon dëndam bi lañ doon dindi ci moom mooy cër boobu taxoon mu mën a def bàkkaar, ndax moom suñu borom da ko wattu woon ba du def bàkkaar. Waaw, su ko tënk daal moom loolu mooy li ñuy wax ci tërbiya, ci baatu tërbiya ak li tax ñu di ko def.
Li tax ñu di ko def, macha Allah. Tubaarkàlla. Kon xam nga dafa mel ne buñ déggee sëñ Ibrahima, dafa mel ne kon doomu aadama mënu koo ñàkk.
Mënu koo ñàkk.
Ndax boo seetloo sax ci yenn ñi nga xam ne dañuy jël lu leen ëpp doole. Moo xam xeeti drogue la. Nga xam ne suñ demoon tey jii di faju ci yenn docteurs yi, bu leen defal rééducation, maanaam di leen tarbiya, dañ leen di dugal fenn foo xam ne loolee duñ ko gis.
Duñ ko gis.
Doo ko gis, ñu fexe ba doo am, ñu tëj la foo xam doo dem di ko wuti.
Doo ko wuti, waaw.
Waxtu woo jotee ak loo mën a def it, da ngay dem di ko bàyyi par ndànk ba mujj nga koy mën a muñ.
Nga koy mën a muñ.
Kon day mel ne tarbiya boobu, lépp luy ayib ci doomu aadama bi, buñ ko defee mu dañ. Ndegam docteur yoo koy def ak ñeneen ñeneen. Gis nga même ñi nga xam ne dañuy faj sax, ñi yor borom, ñi yor feebar xel, dafa mel ne leen tarbiya yenn saa yi ci côté boobu. Ndax waa dañ leen dugal ci loo xam ne wala ñu xaw leen a fitnaal tuuti. Bu jaree bàcc bàccal sax ñu bàcc bàccal la, donte ànd sam xel ba bu ëllëgee da ngay def. Kon dafa mel ne doomu aadama bi, ni ma dégg wax ko, ndax dañ ko def bàyyi ma, di ko def doomu aadama. Kon doomu aadama bu fekkee defu ko, day mel ne day xaw a niroog bàyyi ma.
Day xaw a niroog bàyyi ma.
Ok, kon loo tax tarbiya bi mënut a ñàkk.
Loolu foofu sax dañuy yóbbu ci point boo xam ne comme da nga koo junj. Mooy doomu aadama bu ñu ko tarbiyewut, daanaka mën naa bañ a wuteeg bàyyi ma. Comme ni nga ko junjee. Ndax suñ boroom lim bind dafa nekk ñetti étape. Dañuy wax ne xeet ni mu bindee mbindeefam yi dañoo rawante ñetti étape. Dafa am mbindeef yoo xam ne ñu ngi ci étape bi gën a kawe, ñooñu la ñuy wax ay malaayka. Ñooñu suñu borom da leen bind ci leer, nga xam ne dañuy jaamu Yàlla, duñ lekk duñ naan, seenu lekk ak seenu naan lépp mi ngi leen dikk ci sàbbal Yàlla ak di ko sellal. Ñoom ñooy mbindeef yi gën a kawe. Mu bindaan mbindeef bu gën a suufee mooy bahima, nga xam ne ñoom dañuy lekk di naan di bànneexu, waaye Yàlla tegu leen jàmm.
Mu am mbindeef mu bind mu ne ci diggante bi nag mooy doomu aadama. Li nekk ci malaayika suñu borom da ko def ci doomu aadama, li nekk ci bahima suñu borom da ko def ci doomu aadama. Ndax suñu borom dafa bind malaayika ci jaamu Yàlla, jaamu Yàlla boobu def na ko ci doomu aadama. Waaye nag bind na bahima ci bànneexoo topp bakkanam yi, loolu def na ko ci doomu aadama. Léegi nag doomu aadama bi ci da bu notanteeg bakkanam ak bànneexam mën naa dem ba egg ci daraja malaayika, dem ba fa malaaka yi egg ci set ak sell mën na faa egg. Te bu fa eggee mooy ëpp malaayika yi daraja ci wàllu tiyaaba ak wàllu ndax noteel not gëm not boppam ba egg ca malaayika yi moom fekku ci malaayika yi. Waaw, ndax Dañ koo doon.
moom da koo doon.
Waaye nag bu deful bakkanam day wàcc ba egg ci fi bahima yi egg. Moo tax suñu borom di wax ci Alxuraan yéefari di leen misaal ne ñoom kat ñoo bahima yi ñoo yem, ndax dañu nekk ci àdduna di lekk ak a naan ak a bànneexu comme ni ko bahima yi def. Bahima day lekk ak a naan, bu bëggee jotee ak morom bahimam jotee ak morom, amul lu muy bàyyi xel Yàlla. Bu ñu xoolee ñi nga xam ne tërbiye wuñ leen masalan wala duxuñ ci tërbiye te muy yéefari, noonu la ñuy doxee. Kon doomu aadama buñ ko tërbiyewul, yaruñ ko, jaarewuñ ko ci yoon, foofu lay mujj. Waaye nag bu jaaree ci yoon wi day dem ba kiiraay yi doxoon digganteem ak nite, maanaam ñoom kiiraay yi nga xam ne mooy nite doxoon moo ko bàyyi woon ci ak nite, day dem ba mu day dem. Loolu buñ ciy joxe dafa faral di joxe misaal bari ci Sëriñ Tuubaa. Demoon na ba xotti baax ci wàllu googu. Demoon na ba tërbiye boppam, ba tërbiye boppam ba lépp lu doomu aadama di aajowoo da cee xotti baax. Demoon na ba lekk daanaka defatu, ndax koor gi mu wooroon ca ron garab googa rek doy na ci firnde, te daan xëdde ak a doge aw xobu xaw. Loolu bind na wax ko, wax ne iza talawtu thumunan aw rubua gadawtu rayaanan wa sirtu musbia. Su ma jàngee Alxuraan sumun wala roba rek damay rek di màndi. Nga gis na kon egg na fa malaayka yi eggoon.
Dëgg la.
Waxoon nañu it ci dugg na ci gaal gi nga xam ne moo ko doon yóbbu ci tukki géej gi. Njàpp li mu duggee ci gaal gi moom la wàccee, te am na ci gaal gi loolu 15 fan.
Laa ilaaha illallah.
Xam ne kon kooku weesu na ay.
Waaw.
Ndax borom Nafaxaat ni mu ko misaale dafa wax ne bi mu duggee ci gaal gi waxtu jot mu bëgg a yeesal njàppam, ndax daaw tàqali ko njàpp, mu bëgg a yeesal njàppam dem ci wana wi gis tubaab yi yàq ko, mu salte xelam sib ko, mu delluwaat toog. Nga xam ne ni mu wàccee ci gaal gi njàpp li mu duggoon ci gaal gi la. Nga gis na kon kooku génn na nite léegi, not na boppam ci lépp, bépp kémt, maanaam luy téye doomu aadama. Moom tarbiya na boppam ba not loola. Bind na ci Mawaahibu: yaa man xamaani anil xalaayi, yow mi nga xam ne yaa ma muccal ci ay wanag ak yi ni mel. Nga gis na kon moom weesu na dimension, nga xam day ñëwaat di firndeel lu mel nii. Léegi nag yar doomu aadama, tarbiya boobu mu ñu ko war a def pour dindi tilim tilimi bakkanam, ban àtte la am ci lislaam? Fardu ayni la. Loolu mooy tasawuf, mooy xam-xamu tasawuf. Li tax ñu naan fardu ayni la mooy la dañoo xam ne doomu aadama bu nekk day farata ci moom mu xam ayib yi nekk ci bakkanam, xam li koy dindi. Am day farata ci moom mu xam ayib yi nekk ci bakkanam, xam li koy dindi. Ba xam laa wax ne xirfaanu amraadil xuluubi wa sabab kullin wa ma yusiluhu aynan wajab ladal xazali wa laysa laasima zalika man rusixa xalban salima. Ci la waxe bi laa ne waaye nag waalam bi anna al maxwa xatta la athar lahunna yabqa laysa fi tawqi bashar. Daan ne fexe ba nit ki fexe ba xam bàkkaar yi nekk ci, maanaam ayib yi nekk ci xolam ak la koy dindi, fardu ayni la ci moom mu def ko. Loolu la imaam Xasaali wax. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan daan ne ama tasawuf fa fardu ayni la dal Xasaali yi bi dooni may ni. Xam-xamu tasawuf fardu ayni la. Fardu ayni mooy nit ku loo xam ne nit ku ne da ko war a xam. Maanaam nit ki dafa war a jéem a gëstu bakkanam, li ci nekk ci ay tilim tilim mu jéem ko dindi. Ibnu Ajiba ci téere bi ñu wax Ixaasul Himam dafa wax ne loolu sax bu fi mu nekk amul sëriñ bu ko war a taxaw ci li ma noonu, day war ci moom mu jug dem
wëri ko,
mu dem wëri ko. Daan ne sax donte day teqali ko ay waajuram, day dem ci lu seen digal, ndax loolu fardu ayn la. Maanaam nit ki waaw daa war a dem sàkku tërbiyu ji, jaam jàngi, tax ànd ak seex boo xam ne moo koy jaaral ci yoon wi. Ndax doomu aadama bi loolu sax dana ci egsi bu egsi ci suyuux yi, fu mu jaar lu mu am xam-xam jàng nangam nangam ci tasawuf dañ naan bu ko sëriñ si yëru du mën a yare. Mën naa am xam-xam, mën a wax nangam ñu ko dégg, waaye nag du doon ab yarkat moom. Waaw, gis na kon importance su tasawuf, importance, maanaam importance bi nga xam ne tarbiya ruux yi am na ko, da nga koy gis noonu ci lislaam. Mooy fardu ayn la, ndax day dindi ayib yi nekk ci doomu aadama, te ayib yooyu suñu borom moo wax ne képp ku ko dindi texe nga, waaye képp ku ko dindi alku nga.
Macha Allah. Jërëjëf sëñ Ibrahima. Mbokk yi, seen émission Nit Nit Nité, ànd ak sëñ Ibrahima Kébé di waxtaane Sëriñ Tuubaa ak tarbiya ci 95.2 ak 88.6, 94.6 ci Louga. Suñ demee ba ci kanam dañ leen ubbil ligne bi, 88 la 628 13 37. Waaye dégg nga fi mu toll ci poñ muy lu am solo, ndax tarbiya kon dafa mel ne waxaat nañ ko di ko répété, doomu aadama bi ngir dundam mu dal fii, am dund gënal ci àdduna ba mën a waajal ëllëgam, tarbiya da ciy bokk. Ndax dafa mel ne xam-xam bi moom am na solo, tabaxu kese bi ci kaw te amul fondement bu baax day narmeelu. Kon buñ la tarbiya nag, fekk nga am xam-xam bi, nga am tarbiya, yaakaar naa ci nga amee tabax bu dëgër bu baax a baax a baax. Kon loolu feeñ na ci kaddu yi ak noonu nga xam ne doomu aadama bi mënu ko ñàkk. Xam nga lu doomu aadama bi mënta ñàkk, xam ne jar na wëri ko, même bu dee amoo ci sax sa ndigalul waajur. Loolu moom jamono ji daan ci dellusi ci kanam tuuti, ndax xam ne ne tarbiya bu amoon ba mu jaral ñu loolu, yaakaar naa ne suñu société bi du jar ay gendarme ak i police ak ay kalaame ak chef de quartier, du ko jar mukk ca. Wallaay ndeysaan ko rek. Waaye kon su ko defee, Sëriñ Ibrahima, ñu xool nag maintenant kan moo ko war a def. Ndax mel na ne li nga wax ni lépp ci tarbiya muy lu am solo, ak tarbiya ruuxiya, moo xam ruux ji la nga xam ne moo ëpp doole. Loolu yaakaar naa ne du kenn ku jóg rek ñu bàyyi ko sa bopp mu tarbiya la wala yu mel. Kon daa am ñu war a tarbiya. Loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Ndax léeg-léeg gis koo xam ne moom lu tëgg rek mu wuy ji. Waaw kay. Bisimilah sëñ Ibrahima.
Waaw, loolu lu koy firnde rek mooy xeetu tarbiya yi ma jiitaloon, maanaam tey lu aju ci tarbiya ay jur rek, fi ne nit ñi egg nañ ci bala nga ko mën a def def gu jaar jaar yoon, faaw nga jàng ko. Waaw, lu aju ci wàllum yor ay yor élevage ak yooyu, fi ne dañ koy defal ay formation.
Waaw.
Mbaa lu ko may boo ko defut, boo sartee ay ab sart balaa génn ci ju ba dana ci faatu. Nga gis na kon faaw nit ki li muy def da ko war a xam. Loolu moo ñu yóbbu ci ñu war a laaj kan moo ko war a def. Kon bu dee lu aju ci tarbiya bi ñuy wax nii, nga xam ne mooy tarbiya ruuxiya, dafa am ku ko war a def, ku ñuy wax cheikh tarbiya. Ndax borom xam-xam yi dañuy séddale sëriñ si ñetti xaaj. Daa am sëriñ boo xam ne moom la ñuy wax cheikh taalim, am sëriñ boo xam ne moom la ñuy wax cheikh tarbiya, am sëriñ boo xam ne moom la ñuy wax cheikh tarxiya. Maanaam ñetti sëriñ ñoo am. Sëriñ boo xam ne métier mooy jàngale, am sëriñ boo xam ne moom métier mooy tarbiya, yar nit ki, am sëriñ boo xam ne métier mooy yéegal nit ki, tarxiya, nga xam ne moom mën na benn seconde bu gàtt wala jëf ju gàtt rek mën na cee yëkkati daraja nit ki yóbbu ko fu kawe. Bu dee sëriñ yi ñaar yi nga xam ne bokku sax ci point bi, waaye ma leeral ko, mooy sëriñ bi nga xam ne jàngale moo ko tax a jóg. Kooku lañ sàrt ci moom mooy na nekk borom xam-xam. Moom na am ñett yi, na ñett yi daje ci moom. Na am xam-xam bu wér. Xam-xam bu wér bu ñu ko waxee mooy xam-xam bu tënku ci alxuraan ak sunna ak déggi borom xam-xam yi. Borom xam déggee mooy xam-xam bu wér. Ñaare bi mooy na am xel mu set. Ndax xel mu set bi mooy tax mu xàmmee lu baax ak lu baaxut, xàmmee xam-xam bi mu yor, lu ci am njëriñ ak lu ci amul njëriñ. Mooy tax it mu mën a ragal Yàlla ci xam-xam bi. Mooy tax it ak xam-xam bi du ko yóbbu ci ak parparloo. Bi ma amee loolu na am làmmiñ wu set boo xam ne mën na ko jotee. Ñett yi ni bu ci manqué ci cheikh bi nga xam ne day jàngale, maanaam mission du mat. Bu ñëwee ci cheikh bi nga xam ne moom mooy def tarqiya, moom mooy cheikh la boo xam ne ay mandargaam mooy boo gisee da lay fàttali Yàlla. Buy wax ay waxam da nga ciy dégg leeru suñu borom. Ay jëfam da nga ciy lépp, da nga ciy gis suñu borom. Loolu mooy wax cheikh tarqiya, nga xam ne moom xool ko rek da lay jariñ. Dañoo wax ne Abdul Waasix, ku ñu daan wax Abdul Waasix, wax nañ ne buñ masaana jëf ba yokkat, buñ ko masaana gis, borom xam ñoo wax, borom xam ñoo xam nitu tasawuf, buñ ko masaana gis danañ góorgóorluwaat semaine. Maanaam buñ masaana dem ba xaw a commencé, waaye di commencé sàggan, buñ ko gisee rek maanaam danañ, waaw kay, danañ mën a góorgóorluwaat semaine boo xam ne moom dañuy nekkaat ci sawart. Loolu saxaaba yi wax nañ ko Yonent bi ne ko: "Ah, ñun de bu fekkoon bu ñu toog ak yow, suñu xoolee ni mu bëggee Yàlla, ni muy wanee ginnaaw àdduna, noonu la ñu mel toujours. Kon day Yonent bi neen loolu de bu ngeen ko doon mel, da ngeen dem ba malaayika yi di leen saafante." Loolu mooy tarqiya, mooy koo xam ne boo ko gisee da ngay gën a bëgg Yàlla. Waaye bu dee cheikh bi nga xam ne ñun moo ñu tax a yitte, moo ñu tax a, moom la ñu war a waxaat waxtaane, mooy cheikh tarbiya. Kan mooy def tarbiya? Kooku moom it sart nañ ci moom ñetti xam-xam yi, moom na ko xam ba ma noppi, wala ñett yi na nekk ci moom. Ba ci njëkk mooy na nekk ko am xel mu ñor, nekk ko am xel mu ñor. Ñaare bi mooy na nekk koo xam ne day am xam-xam, xam-xam bu tegu ci ànd ak jëf, na am xam-xam bu ànd ak jëf.
Ba ci des mooy na xam aw doxalin, maanaam na mën a doxalin, ndax bu amee xel mu ñaw mu set, loolu moo koy dimbale ci mu mën a xam nit ki, mën a xam pexe yi doomu aadama, pexe doomu aadama yi ak la tappale nit ñi, ak ki muy ñi muy yar nan la leen mën a tegee ci yoon, ci méthode bi nga xam ne ci la yare. Na amit aw doxalin, doxalin yi mooy waral ci moom mu mën a jëflante doomu aadama yi, jëflante goo xam ne day tegu ci ngërëmal suñu borom, jëflante goo xam ne ak maandu da ci am ak sàmm, nga xam ne du nekk jëflante goo xam ne da leen di jëmale ci boppam wala dara, waaye day jëflante ñëpp ci maandu, mën a jëflante ñëpp ci yoonu suñu borom bi, te moom du ci bëgg dara, du ci am, du ci intérêt. Ñetteel mooy na am xam-xam, ndax bu ko amut mën na yar nit ki ci lu dëppoo wut ak diine, mën na yar nit ki ci lu dëppoo wut ak diine. Moom nag mënees na ko sukkandiku ci Alxuraan am gi mu am, ndax suñu borom moo wax ne wattabi' sabila man anaaba ilay, toppal yoonu ki nga xam ne moo jëm ci man. Yàlla suñu borom, toppal yow yoonu ki jëm ci man. Ki jëm ci man mooy cheikh bi nga xam ne moo la gën a jege Yàlla, moo la gën a xam yoon yi, na nga ko topp, jox ko sa bopp, mu yar la. Parce que dañuy wax ne suñ bi wax ne fa kullu man lam yata'addab zamana bayna yaday cheikhin fa yalqal mihana. Képp ku koo xam ne musta yaru ci ab loxob seex bu mat seex, kooku day addunaam gépp ay coono lay doon, ndax doomu aadama bi munta gis ayib yi nekk ci boppam. Maanaam ñaare, ndax bëgg naa àdduna, wala man ndax rëy naa, wala man ndax ku bëggee laa. Ñaare yooyu man nga ko bañ xam, nit ñi la ko wax waaye doo ko xam. Sëriñ bi nga xam ne nag moom moo def tarbiya, moom loolu mooy moom lay gis ci yow di ko dindi. Am na ay méthodes yu mu koy dindee it. Kenn ku nekk day xool lay yell ci yow, ndax buñ delluwaatee ci njàngaleem sëñ bi, dañuy gis sëñ bi, bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee yaral sa nit ñi, day wax nañ leen yar ci yitte ju kawe, bu leen yar ci am njàng képp, parce que njàng ñëpp am xam-xam. Bu doon loolu kon mën nañoo aajoo cheikh taalim képp, parce que nit mën nga koo jàngal am xam-xam. Xam-xam moom ay nettali la léegi, ak nettali la. Nit mën naa jàng li nga xam ne xam-xam mooy yéefar yi, am na yéefar yoo xam ne dañ daan jàng Alxuraan ba mokkal ko, ñëw di ci dàggasante. Xam comme ñoo Alxuraan ji te tuuba Waaw, kon xam-xam nit ki mën naa xam te du defaru.
Yitteewu leen dëgg. Wax dëgg de.
Waaw, mën naa nekk cheikh taalim te du nekk. Moo tax ñaa xam-xam mën nga koo jëlee ci ku ne, waaye li am solo mooy na mel ne meññeen mu ànd ak dégg. Yow meññeen mu ngay jël dindi dégg sànni fële. Waaw, loolu mooy xam-xam moom, mën nga koo jëlee ci ku ne. Waaw, bu dee waaye nag bu dee jëmmi tarbiya moom, ka koy def day fekk mu tegu ci yoon ba pare làmbaayu xam-xam bu wér. Maa ngi doon wax ne sëñ bi dafa wax yonent sam da ko wax ne kenn ku na nga ko yar ci yitte ju kawe, waaye nag kenn ku ne na nga ko yar ca na méngoog moom. Kenn ku ne na nga ko yar ca na méngoog moom. Loolu mooy kenn ku nekk la nekk ca moom ci ayib, na nga ko yar yar gu mel noonu. Ci misaal, mën nga gis nit koo xam ne mën naa bëri xam-xam trop, waaye xëy na ak yëg bopp mën naa ne ci moom.
Bëgg àdduna.
Bëgg àdduna. Kooku du ñëw nga di ko jàngalewaat, waaye da ngay teg xam-xam fële, yar ko ci toroxlu. Parce que tey lu mel ne demal yalwaani wala nangam. Ci misaal rek damay jox misaal, ñu bëri ci ñun tey bu ñu doon yar ci tarbiya, mën nañoo yar commencé ci ñun tegal sa téléphone, bu laal ci téléphone.
Waaw. Kon jamono ji daal.
Jamono ji Waaw kay, maanaam jamono ji ci tey Bu ñu doon tarbiya, lañ lay njëkk moom mën na mooy sa téléphone moom bu sarax.
am nga lu am solo. bu ñu doon tarbiya daal.
Waaw, léegi nag niñ la koy defloo moom, seex bi mooy xool lu ko ne bu la neex mu ne la téléphone bi la, maanaam sa jaay ko nga sarax njëg ay ñu ñàkk.
Lu am solo.
Waaw, léeg-léeg Abu Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani dafa am sëriñ bi ñu daan Ali Seydi Ali al Xawaas. Ali al Xawaas sax lu yéeme da ci am, ndax moom boroom xam-xam la bu jàngut.
Bu jàng.
Nga xam ne jàngut. Te Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani dafa jàng ba yéey kayitam. Te Cheikh Ali al Xawaas moom moo nekkoon sëriñam. Waaw, nga xam ne bokk na ci bi ko yar, li mu ko wax mooy sa téere yi maanaam sarax ko.
Tàggal ak téere yi.
Waaw, tàggoo ak téere yi, mu tàggoog téere yi, ndax booba xam na ne téere yi xam-xam beeg yooyu mën naa dox digganteem ak egg, mën na koo def mu yëg xam-xam, mu yëg yu mel noonu, mu ne ko wàccee sa téere yi. Xam kon moom mi ngi koy yar ci li yàlloog moom. Mën naa gis ne nit ki xëy na bu dee wàllu jukko yeeg mën naa muñ, mën naa jaamu Yàlla nangam nangam nag, waaye nag ni mel ci xam-xam, gëm gim gëm xam-xam wala gëm gim gëm ay téere ki nettali, loolu mën na koo gàllankoor. Mu ne ko sànni sa téere yi, tàqali ko ak moom, mu tàqali ko ak moom. Waaye loolu des ci xolam, mu ne ko nag dangay fexe ba loolu ne sa xol mu ne nga gis ne kon jamono ju nekk mi ngi koy yar ci Ay kay, étape par étape.
étape par étape.
Loolu mooy jëmmi tarbiya, cheikh tarbiya. Waaw, Wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko def. Daana tarbiya. Ndax daana am ñum daan digal ñuy naafile te daaw ko digal ñëpp. Daana am ñum daan digal ñuy continuer di woor rek, am ñum ko daan tere. Nga xam ne kon loolu mooy wa rabbi kulli waahidin bimaa yaliiqu bihi gi sëñ bi, Yonent bi saa waxoon sëñ bi ne ko kenn ku nekk na nga ko yar ci yitte. Nga xam ne kon ci tënk loolu mooy xeeti sëriñ si ak kenn ku nekk sa rôle. Waaye bu dee cheikh tarbiya moom, daanaka mën ngaa wax ne cheikh li cheikh taalib mën naa cheikh tarbiya sax sart yi da cheikh taalib am mën na ko am ba pare doonaat cheikh tarbiya, doonaat cheikh tarbiya.
Dëgg la, macha Allah. Waaye sëñ Ibrahima, foofu dafa am benn laaj boo xam ne bu koy dugal wala benn seetlu. Daa wax nga loo xam ne xam nga dafa mel ni jamono jii ñu nekk nii, dafa mel dafa am ñaari am yoo xam ne ñiy tarbiya moom ñi ngi fi ba nëgë ni am nañ cheikh yu mel noonu. Waaye ñi ñuy tarbiya, ndax ñoom soppi ñu melokaan, ndax fi nekk bari na lu la sa cheikh tarbiya di wax wala nga dégg ko wax nga tàmbali li nga njëkk a def mooy di ko dingat. Waru woon a wax nangam, waru woon def nangam. Xam nga kon kooku yaakaar naa ne du kuy gaaw a yegg ca fa nga xam ne fa la jëm. Xam nga loolu tamit lu mat a bàyyi xam ndegam moom yitte la lay te moo xam yow. Mi ngi mel ne docteur bi moo xam garab bi bu la ko bindalee, ñaata comprimé nga ci naan. Danaan la jëlal benn suba, benn midi, benn ngoon. Bii benn par bis. Bu jeexee nga bàyyi. Yaakaar naa noonu la cheikh tarbiya bi di dox te ki nga xam ne moom la jàkkaarloo. Léegi nag bu la docteur bi joxee garab bi rek ne la jëlal benn suba, benn midi, benn ngoon, nga naan loolu boîte bi fanweer la, day yàgg, naa jël ñetti comprimé pare wala ñett suba, ñetti midi. Loolu yaakaar naa faju da ngay gaañ sa bopp. Kon yaakaar naa loolu tamit da nga bàyyi xel bu baax.
Loolu am na comme ni nga ko waxee ba jamono ji sax loolu siiw moo tax kenn eggatu.
Wallaay.
Boo xoolee Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani ca jamono ju yàgg ba nga ko waxee léegi daanaka xaw naa jege ay téeméeri téeméeri at la. Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani ba fi jógee yàgg na trop. Ba muy wax ne seetlu nañ Sëñ Tuubaa sax laaj nañ ko ci Majmuha, laaj bu mel nii ci Majmuha bu mag bi Sëñ bi dajale. Dañ ko laaj laaj boo xam ne lan moo tax jamono ji sëriñ si biir trop ba pare ñi defaru néew. Waaye loolu li ko waral mooy yàqu yéene yi nga xam ne maanaam ki bëgg a defaroo moom day ñëw, waaye li ñu sart ci nit ki mu defar moom fa yéene wu ko def. Sëñ Tuubaa daa wax ne am murit bi tegtale na ak muritam dëgg na, ñeent yi moom lay. Ba ci njëkk mooy sëriñ bi na ko bëgg bëgg gu wér. Ñaareel mooy na topp ndigalam saa su ko dikkalee, moo xam ci lu neex la, lu ko neex la wala lu ko naqari. Ñetteel mooy na bàyyi niig niigal, mooy tarkul i'tiraad. Ñeenteel bi mooy na bàyyi ak tànn, bu mu am ak tànn, bu ko sëñ bi digalee bu mu amati ak tànn. Waaw, ñeent yi ku ko dajale ci murit yi da nga dem ba egg fa gaa yegg. Ñeent yooyu nag fi mu ne moo dajeetu ci murit yi léegi. Waaw. Masalan tey ba ca jiitu mooy na nga wér ci bëgg gi nga bëgg sëñ bi, loolu Yàlla xam kan moo ak bëggam wéram déet. Waaye ñaareel bi mooy ndax da nga topp ndigalam fu mu ñëwee. Jamono ji masalan ñi ñu am ñi suñu xalifa nga xam ne ñoo fi nekk sëñ bi, bu ñu digaloon digal lu wuteeg suñu bëgg-bëgg ñu bëri duñ ko def.
Ñu bëri.
Waaw, ñu bëri duñ ko def.
Dëgg la.
Bañ ne sax léegi dañuy wut digal nit ñi taxaw fële di.
Lay ndigal.
Waaw, am ñoo xam ne sax maanaam wuute gi ñuy wuuteeg ndigal dañ koy fësal far.
Waaw, dañ koy wax.
Dañ koy fës.
Ci téléphone bii.
Waaw, dañ koy fësal. Ñetteel mooy i'tiraad gay suñ tubaab waxoon ne na bàyyi i'tiraad, lu sëñ bi wax nga ah teema def nangam. Waaw, loolu murid yi àndoon sëñ bi lu mu leen masaan wax dañ koy def. Waaw. Amul lenn, amuñu ak bëgg. Ñeenteel mooy bàyyi ixtiyaar. Waaw, bàyyi ixtiyaar, maanaam bul am looy tànn. Mbir mu nekk da nga koy jox sëñ bi. Waaw, te ji mu ne loon tëjee sa kër gi te ñëw fara ci daara ji, nga tëj sa kër gi ñëw fara ci daara ji. Amul ah teema nekk ci kër gi rek bu ma xëyee teel a ñëw.
Teel a ñëw, waaw.
Yooyu mooy warutu am ixtiyaar, warutu am ixtiyaar. Waaw, loolu nag murid bi bu ñeent yi dajee ci moom mën naa jëriñu sëriñ bi, waaye bu ñeent yi dajee ci moom sëriñ bi fu mu mën di egg Munta daje moom, waaw.
du geesu. Dëgg la.
Waaw, loolu nag moo waral lii nga wax nii. Sëñ bi laaj nañ ko ci majmuwa bi. Waaye daanaka boo xoolee lu mel ni la tontu rek mooy yàqu yéene yi. Yàqu yéene bu njëkk kuñ masaan a jox wird, daanaka boo ko jëfandikoo da nga jëfandikoo lu yàgg, maa boo ko jëfandikoo balaa yàgg nga egg.
Nga am ci njëriñ.
Waaw, sëriñ benn sëriñ da daan am ay murid yu bëree bëri yoo xam ne ñëpp ay defaroon. Léegi nag boobu 100 murid daanaka ñaar buñ ci defaroo fi ne daa bëri.
Waaw, lu am njëriñ lool sax. Ndax wax nga ko léegi, am na ci ñoo xam ne mën nañoo am xam-xam, waaye na nga xam-xam bi kii am sëriñ boo xam ne moo ko gën a jàng. Kon loolu tamit gis nga loolu dafa mel ne dafa wàcc suñu jamono ji, parce que fi mu ne ñiy jàppee seen bopp borom xam-xam, dem génn jàngi fu ne. Ndekete nit mën na laa tarbiya te yaa koy ñuy fekk mel ne yaa ko sut, loolu lu am solo la.
Dëgg la.
Parce que ñun fii ne ñu bari tamit da ngay dégg ñuy xool, xam nga murid sax li nga wax léegi. Wërta xool sëriñ ba niveau ba fa mu toll ndax lii def na nangam, déedéet. Xam nga ñu bëri loolu dañ koy xool te loolu ndekete Luy gaañ la.
Luy gaañ.
Sëñ Ibrahima wax na ko mu leer, mbokk yi, te ñu dañoo bëgg a defaru, moo tax ñu ànd ak sëriñ bi. Mooy dañu bëgg a defaru.
Defaru.
Kon li ñuy tax a defaru, dañ cee soobu. Li ñuy tax a bañ a defaru, ñu teg ko fa.
Ñu teg ko fële.
Mooy sëriñ bi war ngaa mën a am ab niveau bu kawe. Yow sëriñ bi ci saahir bu mel ne yow yaa ko ëpp niveau ba pare, moom mu lay digal ngay def, mu lay tere ngay bàyyi.
Waaw, ndax bu dee xam-xam eggaluwul kenn fenn.
Fenn.
Maanaam Maa ngi jégalu ci wax ji, waaye Buñ ko waxin la, maanaam xam-xam bu bi li eggale fenn mooy xam-xam bu ànd ak jëfe.
Ok, loolu moom. Dëgg la, waxin la. Ànd ak jëfe.
Waaw, dañoo ne xam-xam ak jëfe mi ngi mel ne garab ak meññit. Garab ak meññit, maanaam meññitum xam-xam mooy jëf jëng cee jëf, waaye meññitu garab, maanaam njëriñal garab mooy meññit mi.
Mooy meññit.
Fi ne garab yi nga xam ne day nekk ci digg kër gi, maanaam boo jëndoon ak garab ngir lekk, bu dul meññ du la amal njëriñ. Boo koy roose te du masal te garabu pom boo ko jëndoon di ko roose suba ngoon te du jur benn andi benn doom, fa ngay mujj mooy buddi ko garab la nga xam mooy garab gi baaxut. Loolu mooy xam-xam. Bépp xam-xam boo xam ne àndut ak ragal Yàlla, loolu du xam-xam.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag li am solo mooy ragal Yàlla. Nit ki mën naa ragal Yàlla sax te xam-xam du demee noonu.
Dëgg la.
Ala kulli haal, nit ki moom li mu mënta ñàkk xam mooy fardu ayni. Léegi nag nit ki digganteem ak borom, léeg-léeg suñu borom dana xëcc nit ki jegeel ko sax. Nit nga gis nit kuy sonn loolu di jaam Yàlla, boo xoolee Sëñ Tuubaa jiñu na ko ci lu bëri ci ay bayitam: Yàlla suñu borom taxañal na ma yoonu gaa yu baax yi. Nangam nangam nangam. Bëri bëri na loo xam ne ku gëstuwaat tasawuf da nga gis ne bëri na ay sëriñ su daan jàngale, di yare, di yar ay nit bañ egg, bañ xam ne ñii egg nañ te jàngul.
Dëgg la.
Te jàngul, ndax loolu may suñu borom la rek. Egg moom tënku ci xam-xam, egg moom tënku ci xam-xam.
Tubaarkalla, lu mat a leeral. Kon jërëjëf sëñ Ibrahima. Am na solo lool. Ndax li ñu wax rek, nit ñi dañoo war a jariñu. Ànd ak sëriñ bi, li tax ñu def ko mooy jariñu. Maam yi xàllal ñu wan ñu nañ doon jariñoo ci moom. Moo tax ñu koy fàttali ko tarbiya lu am solo la, lu mënta ñàkk ci doomu aadama bi la. Te am na ñu ko war a def te wax nañ ko, leeral nañ ko. Waaye nag kon bu ñu waxee ci kan moo koy def, kon kan lañ koy defal nag, yaakaar naa ne mooy laaj bi nga xam ne moo samp.
Kan lañ koy defal?
Kan lañ koy defal, si Ibrahima?
Tasawuf, tarbiya, ki ñu koy defal mooy ki bëgg a defaru te mënut a defar boppam. Comme ni nga xamee ne ki ñuy faj mooy ki bëgg a wér te mënut a faj boppam. Nit ki nga xam ne daa bëgg a wér te mënut a faj boppam, day dem jox boppam docteur mu faj ko. Loolu boo ko misaalee ci tarbiya rek day yomb di dégg. Mooy ki ñu tarbiya mooy ki bëgg a egg ci suñu borom te mënut a eggale boppam. Ndax daa am lu ñuy wax ay fakkastal ak ay martaba yoo xam ne nit ki léeg-léeg mënu ko jéggi boppam. Fi mu ne léeg-léeg bëri na ci nit ku mën a am feebar lool, feebar bu metti sonal ko ba mën a dem ca docteur ba sax, waaye fi ne docteur bi bu ko forcé wut ga ko ci yëf ya, maanaam du wér. Léeg-léeg di ki dana am feebar boo xam ne xam na ne lii feebar la, da ko daa war a faju, waaye moom du jël volontaire faj boppam. Bu dee ki ñu war a defal tarbiya mooy ki nga xam ne daa bëgg a defaru te mënut a defar boppam. Kooku daa war ci moom mu taqoo Alxuraan ak sunna ak bépp sëriñ boo xam ne da koy defar. Ndax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu dafa wax ne: man talaba al wusula lil jalili falyactasim bi sunnati rasuli bi an yulaasima mutian laa yamil fi zahirin wa batinin an sabil yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Képp koo xam ne jug na ngir bëgg a dem ca boromam, na jéema mooy ci sun téere Yàlla suñu borom bi, mooy Alxuraan ak sunna si Yonent bi saa sallam. Waaye nag loolu suñ bi nee na waxuma la nga jug rek maanaam sukkandiku ci, ndax yow eggagoo foofu. Waaye nag bi an yulaazima mutian laa yamil mooy nag nga fekk nit koo xam ne ab jaamukatu Yàlla la bu wér, xam Alxuraan sunna, koo xam ne du mooy mukk sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yoonu Yàlla wi, koo xam ne du ko mooy mukk zahir ak baatin, nga jox ko sa bopp. Waaw, mooy koo xam ne dalay woo mat yaqulu bil ilmi, dalay woo mat ci xam-xam. Te xam-xam waxoon naa fi léegi mooy xam-xam bu wér, mooy bu tege ci Alxuraan ak sunna. Wala ibaada, dalay teg ci jaam Yàlla, kama yurabbihi bi tarkil aada. Ni ki noonu dalay bàyyiloo aada. Bàyyiloo aada mooy nga am iraada, comme ni suñu ba haddul iraadati bi xawli saada tarkul muridi ma alayhi aada summa rujuuhu ila al mu'taadi xabla wusulihi kal irtidaadi. Suñu Tuubaa dafa wax ne nit ki li woon ne am na bëgg-bëgg mooy mu bàyyi aada. Bàyyi aada mooy nit ki daa baaxoo bët bu set bu tëdd jotee mu dem tëddi, ba nelaw ban mënut a nelaw mu yeewu, bu añ jotee mu añ, moo xam xiif na mu xiif, bu reer jotee mu reer, bu 23 heures wala dara mu fëgg la dem tëdd. Di xalaat ba nelaw fekk. Loolu mooy aada. Aada nag mooy ni nga koy bàyyi nag mooy nga fexe ba lépp loo xam ne da nga koy def ngir aada nga bañ a def, nga ko def ci.
Lépp looy def rek na nga ko def ci jaamu Yàlla. Ci misaal dañu wax ne boo gisee li tax mutasawwifoon yi di digal nit ki muy wax ci bu wax jotee tey noppi, bu noppi jotee, mooy dañu bëgg léppam di fara, léppam di jaamu Yàlla. Tey ji boo bàyyee ba wax doon farata nga wax, soo waxee dañ lay bindal tuyaaba farata ku def farata. Soo waxee ci sunna, buñ boo fekkee da nga bàyyi ba bañ bëgg nga wax, nga am ci sa wax ji. Waaye boo koo xam ne fu mu toll day wax du am njëriñ, am day dem ba li muy wax daanaka du ko am benn njëriñ. Léegi nag murid bi nga xam ne comme ni nga wax ki ñu defal tarbiya mooy murid bi nga xam ne daa bëgg a dem te munta dem. Ñooñu nag dañoo am ay xaaj. Mooy ñiy tarbiya daa am ñaari façon tarbiya yu am. Sëñ Basiiru Sëñ Tuubaa ci Minan al-Baaqil Xadiim wax ne tarbiya ñaari xaaj la, xismaani: tarbiyatum bil xaal wa tarbiyatum bil xaal. Ñaari tarbiya am: tarbiya boo xam ne xaal la, melokaan ci misaal, tarbiya boo xam ne wax la ak jëf. Ñaari xeet yooyu ñoo amoon ci tarbiya Sëñ Tuubaa. Mooy ñaari xeeti murid yooyu. Benn xeeti murid mooy ñi nga xam ne dañoo ñëw jébbalu sëñ bi, jaayanteeg moom, sëñ bi jox leen ay wérd, digal leen ay digal, tere leen, daal leen ñaan ñu yeewi ko dem. Bu ñu yeggee sax ca dem leen digal ba jëmmi jamono ñu ñëwaat dolli ko waat, sëñ bi yeesalaat leen, ñaanalaat leen, ñu demaat. Nga xam ne ci loolu la ñu nekk. Xaajum ñaareel mooy xaaj bi nga xam ne dañ ko joxoon seen bopp, mooy ñu fare woon ca moom. Comme parce que ñi jaayante woon ak moom nekk fa, surtout juróom ñi nga xam ne ñoo ci jiitu woon, ay sëñ Adama Gueye, sëñ Ibrahima Sarr, sëñ Massamba Diop Sarr, sëñ Dame Abdourahmane Lo, sëñ Darou Xasan Ndiaye, ak comme ak sëñ Mame Salam Fall, gaa yëpp nga xam ne ñoom dañoo ñëw jox seen bopp sëñ bi fare fa. Kenn ku nekk ak nañ lay tërbiyee. Kenn ku nekk ak nañ lay tërbiyee. Bu dee ñële ñee seen tërbiya mi ngi aju ci jëf, daal sëñ del def nangam, bàyyi nangam, del def nangam istixfaar ci suba ngoon, bàyyil nangam, fexeel ba looy lekk nay lew, del danga danga nga dem. Bu dee ñu ne moom dañuy ànd ak sëñ bi di jug ci ak jugam, di toog ci toogam. Nga xam ne ñoom daanaka sëñ bi sax du aajoo mu leen di wax dara. Maanaam ñoom seen tërbiya xaal la ak ishaara, maanaam dañuy jëmmi sëñ bi li muy def moom moo leen di tërbiya, mooy gis gi ñuy gis sëñ bi fu ñu toll nekk ci boroom, fu ñu gisee bépp jëf ju muy def di ci jiital sharia, nga xam da nga xam ne kii du mooy sharia ci dara. Ñoom daanaka loolu moo doon seen tërbiya. Teewul nag léeg-léeg mu kenn ku nekk mu def la li ñuy wax imdaad, maanaam tëbb la dara ci ak leer, yokk sa garaat. Gis na kon xeeti tërbiya yi amoon ak diggante murid yi wuute gi ñu wuute woon. Am na beneen xeeti tërbiya bu mën a am it, mooy tërbiya mën na ko jàppee tërbiya en distance wala en ligne. Mooy cheikh dana mën a toog fi mu nekk di tërbiya am murid. Loolu moo ñu yóbbu ci, xam nga ñu ngi ci ba tey rek di wax xeeti murid kenn moo aajowoo. Waaw, ndax kii ki aajowoo tërbiya moom daanaka ci tënk ci lu wax ju bari mooy ki am ay bakkanam te mënut a saaxoo boppam. Léegi nag ñoom dañoo wuute, mooy comme ni ma ko waxee. Am na koo xam ne moom xaw naa góorgóorlu ba digganteem ak sëriñ bi am na connexion. Nga xam ne mën naa nekk ci biti, sëñ bi di ko tërbiya fi mu toll. Loolu day am.
Waaw, loolu dem na solo.
Waaw, nga xam ne léegi sëñ day jaare ci lu mel noonu di jubbante murid. Am na ci nit yi mutasawwifoon lu ma mës a liir ci téere tasawuf bu yàgg, dama jàpp ci tur wa. Koo xam ne am murid la. Koo xam ne ko lu mel ne murid bi daa nekk Dakar ci misaal, sëñ bi nekk fi Tuubaa. Mu dem ba murid bi dem gis ak jigéen gu ko léewut, ñu seq ay relation, ay wax ak yu ni mel, ba seq bëgg seq jëflante ak mooy. Bi nga xamee ne ndaw si joxante nag moom wax ba murid bi jëm si moom, bëgg yittewoo ndaw si, dafa jekki-jekki rek am lu ko tes ci kanam bi tël, mu jekki-jekki ñàkk bëtam, mënatut a gis. Waaw, di palamtu.
Di palamtu.
Nga xam ne dañoo mujj dafa fexe ba ñëw ci sëñ bi.
Laa ilaaha illallaah.
Daal di sàkku wax ne sëñ bi ne ko da ngaa def bàkkaar.
Waaw.
Ne ko nag mu sàkku sëñ bi ñaan Yàlla, maanaam mu sàkku sëñ bi, sëñ bi ñaan ko Yàlla. Mu wax sëñ bi yàgg, sëñ bi ne ko waaw, da nga sa gis bi dana dellu si waat, waaye nag bala ngaa faatuwaat da nga gumba. Nga xam ne Mënu koo defaat, mënu ko bañ a def.
moom mënoo ko bañ a def.
Nga xam ne wér na, bi mu demee ba juróom-ñaari fan dese ko mu gumbawaat daal di faatu. Nga gis ne kon loolu misaal la boobu xeet loolu nag donte mën naa bañ a nekk lu bëri. Waaye mooy loolu lay tegtal, waaye cheikh tarbiya moom. Moom bu matee sëriñ bépp murid moom ak nu mu mën di nekk, fu mu toll mën na ko def. Loolu nga faral daan dégg rek si ñaam yoo xam ne ab sëriñ dana mën a toog fii atte ay ñaari jën yi xeex ci géej gi. Loolu mooy lii rek, te loolu bëri na lu mu daan am, bëri na lu mu daan am waaw.
Tubaarkàlla, wallaay loolu de moom am na solo lool. Kon murid bi bu dëggalee fu mën a nekk rek, ak connexion boobu dafa am solo.
Dëgg la.
Te connexion bi la koy may mooy mu fexe ba Nekk ci yoon wi. Kon ku toog gisoo boo làmbee sëñ bi dajuloo ko, xamal ne xëy na yow yaa nekku ci.
Yow yaa nekku ci.
Loolu rek mën nañ, loolu mën nañ cee testé, ndax léeg-léeg nga yor mbir, dégg nga, nga woo, nga nekk ci jàll di woote, kenn du wuyu.
Kenn du wuyu, dëgg la.
Waaw, su boobaa da nga war a xam ne kon da nga am réseau, te li la xañ réseau bi mooy dafa am lu tax yoo bàyyi.
Yoo bàyyi.
Te yaa ngi koy wax léegi, sëñ bi dana ci ñëw sax ci ñaareelu xaaj bi. Muy milieu bi ak ni mu ko daan defee. Nga xam ne loolu dem bëgg des ko ak nit ñi tamit mel ne xeet yooyu yaa ngi doon, maa ngi ciy ñëw léegi su ma ubbee ligne bi ba pare ñu wéyal waxtaan wi jëm ci côté boobu. Ci xeet bi ñu ko doon defee ak ni ko nit ñi gisee léegi, xam nga jamono ji toujours dañ koy méngale ak li amoon rek. Dañu bëgg saa su ne ñun ñi jariñu ci. Fépp foo xam ne dañ faa jaar te fekk du foofa, ñu wàcc yoon woowu.
Wàcc yoon.
Kon sëñ Moustapha Coly, ñu ngi lay ziare baax te bëgg rek mën nañoo ubbi ligne bi léegi, yaakaar naa ne ñu ànd ak auditeurs yi. Ma fàttali numéro bi rek, 88 la 628 13 37, 88 628 13 37. Képp koo xam ne bëgg ngaa ñëw ci jotaay bi rek joxe tarbiya, dafa mel ne mbokk mi ci ligne bi. Mbokk mi, salaamaaleykum. Sëñ Balla, maa ngi lay ziare. Waa kay jëm. Waaw, sëñ Ibrahima Kébé. Amiin. Waaw kay, ñu ngi lay dégg, sëñ Balla. Walaay jeng. Ndeysaan, jërëjëf. Waaw. Waaw, ndeysaan. Waaw, waaw. Wallaay dëgg la, ndeysaan. Tubaarkalla. Waaw, maa ngi ko doon léegi nii rek, sama xel dem ci bëgg koo tudd rek. Jërëjëf. Waaw, sëñ Balla, kon doomam jooju nga xam ne doomi rakkam la, doomi sëñ As Dieng di mbokkum sëñ Balla. Ñu ngi ko koy ziyaare bu baax, di ñaan képp kuy dégg suñu kàddu rek mu ñaanal ko suñu borom xaare ko àjjana ci barke Cheikh na Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Te li des ci njaboot gi suñu borom barkeel ko. Ba tey 88 la 628 13 37. Mbokk ngi ci ligne bi. Mbokk mi, salaamaaleykum. Sëñ As Tàkko Kébé. Xanaa dama tey de, xanaa sa mbokk moom mbokkum Kébé la moom. Waaw, waaw, sëñ Ibrahima. Ah, alhamdulilah, ndeysaan, nga sëñ Ibrahima, kooku sa mbokk, sëñ As Tàkko.
Waaw, ndeysaan. Amiin, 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 amiin. Ñu bokk. Ñu sant Yàlla bu baax kay, alhamdulilah. Dëgg la.
Waaw, ndeysaan.
Waaw. Waaw, Dëgg la de, dëgg la de.
bi darsi faqat.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de. Te ci tarbiya dong, ndax bi ko Yonent bi saa waxee yow, loola la, ci la yoon wi tàmbali. Dëgg la.
Waaw, dëgg la de.
Dëgg la de.
Nii la de.
Wallaahi, dëgg la de. Dëgg la, waaw, ku bëgg. Dëgg la de, dëgg la de.
Analyse surtout, waaw, waaw.
Waaw, dëgg la de. Wallaahi.
Dëgg la de. Ak Pastef.
Wallaahi. Waaw.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg la de. Wallaahi, wallaahi.
Dëgg la de. Amiin.
Amiin, amiin.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa. Jërëjëf sëñ As Tàkko, kàddu yi am na solo lool, macha Allah. Wax na dëgg de, xam nga loolu moom mooy seetlu bi nga xam ne. 88 628 13 37. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Mbàkke, ku baax kooku? Waaw, bala may sa jant bi, tubaarkàlla. Jërëjëf. Waay, ndeysaan. Waaw, bala may sa jant bi, macha Allah, am na solo lool, tubaarkàlla.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Dafa mel ne xam naa réseau bi la du jombul dina dellusiwaat. 88 la 628 13 37. Jaajëfal bu baax Balla Maysa jant bi. Kon tarbiya moom lu ñu ci wax rek, dégg nga sëñ As, dafa mel ne sëñ Ibrahima, ñun ñoo am problème. Léegi nag dama bëggoon bala ñoo dem ci yeneen question, xam nga am na ay laaj yoo xam ne dafa bari ñoo xam ne dañoo jàppoon ne tarbiya, gis nga ni ko sëñ bi doon defee ak jamono bu soppi ko, ndax bu njëkk daara yi la ëppoon, waaye ndekete ni nga waxee du woon daara yi kese, ndax nit ki mën naa dend ak sëriñ bi, mu taqoo ak moom, muy xëy di ko gis, muy ànd ak moom, te du tee mi ngi koy tarbiya. Te dafa mel ne loolu nag li tax mu xaw a def suñu jamono ji, koo ko defoon fi nii mu daal di yaakaar ne sëñ bi da koo xeeb ak lam def diw la gën a fonk, ma ko def nag. Te fekk yow li lay faj moom xam na ko. Xam nga loolu nit ñi war a xam.
Dëgg la, dëgg la.
Ok, xam ne kenn ku ne xam ne li lay faj. C'est bi foofu jar na gi, ndax fi ne boo ñëwoon sëñ bi def la dara, ngay ñëw ñaari ñetti na ah ma ne maa ngi fay xëy, waaye daanaka sëñ moom du ma sax Te fekk toog googee ngay toog ci ëtt ba rek, même bu fekkee gisoo ko sax ca mbaarum kese ma moo lay jariñ.
dëgg dëgg la. Te loolu sax li lay xamal ne mooy ab leçon ci.
Waaw.
Mooy tey nit ki bu ñëwoon ci sëñ bi, sëñ bi toogloo ko ci kër gi, mu toog bi sàgg di xuntoo yu ni mel.
Waaw.
Loolu li muy tekkee mooy moom ci jëmmi boppam ayibam commencé naa feeñ. Ndax képp kuy ab góom moom bu ñuy faj wala feebar bu ñuy faj, da ngay nangoo nekk ci saafara sañ la bindal. Nee na moo koy faj. Moom yow nekk ci rek te bañ a yokkat. Waaw, nekk ci rek te bañ a yokkat. Fi ne ab nit ki bu feebaroon ba docteur bindal ko saafara, ne ko lii moo koy faj, moom du yàkkamti faj gi, moom da koy naan ni ko docteur bi diglee rek. Waaw, da ko naan, di ko naan ba mu yëg ci boppam ak faj. Ci misaal, murit bi nga xam ne daa ñëw sëñ bi taxoo ko, kooku sëñ bi fi mu ne mën na koy test, ndax sëriñ su bëri dañuy testé am murit.
Duñ yàkkamti.
Dañuy yàkkamti ci murit bi, dañuy xool ba xam lan mooy ayibam. Maanaam mën naa am tey bu toogoon bi yàgg muy commencé ñaxtu naan sëñ bi nangam nangam nangam, xëy na foofu loolu la sëñ bi jublu woon a xam ci moom, ndax kii ko yàkkamti la wala déet. Léegi nag sëñ bi bu koy fajaat day fexee jaare ci nan lay dindee ci moom yàkkamti googu, yàkkamti gu mel noonu. Nga gis na kon boo gisee li taxoon sëñ bi di taxaw moom feeñaat na, ndax nit mën naa bëri xam-xam, parce que tey nit mën naa dem fu ne mu jàng ñëw, kooku tërbiya mën naa nekk ci xëy na yàkkamti, wala xëy na ñàkk wàcce boppam, wala ak ñàkk, maanaam ñàkk dëgg-dëgg sellal, wala ñàkk sonn ci jàmm. Parce que bëri nañ ñoo xam ne xam nañoo gis ñu bëri ñu am xam-xam, te boo leen xoolee jaam Yàlla duñ sonn. Gis na nit ñoo xam ne daanaka buñ jàng nañ ba jeexal téere yu du jeex, te buñ jullee julli juróomi mën naa ne noppi nañ ci. Pare nañ ci. Ku mel noonu fi ne boo ñëwoon sëñ bi mën na laa yar ci naafile yi. Xëy mën ngaa bëri xam-xam, nga ñëw ñu yar la ci ay naafile. Del wér di nangam, del noppi, del bëri looy beru, del wàññi wax ji, léeg-léeg del bale kër gi, del ànd ak nit ñi dem ca tooye. Maanaam yooyu yëpp ay xeeti méthode yar la yoo xam ne sëriñ si dañ ko daan jëfandikoo. Te comme li ma wax ci seexu tarbiya mooy day am xel mu ñaw moo xam ne kenn ku nekk boo dikkee dana la mën a yar, kenn ku nekk boo dikkee dana la mën a yar, waaw.
Tarkal. Waaye dafa mel ne buñ ci jëlee exemple, xam nga bu joxee ci tarbiya, xam nga jeunes yi, gone yi nga xam ne ñooy déglu, da leen jox ko mel ne sëñ Saliou rek. Yaakaar naa kooku mënuñu wax ci tarbiya.
Waaw.
Ndax xam nga sëriñ bi moom day kawe ci ba ci ñun. Ndax kenn ku nekk mën nga wax ne ah, loolu jamono ja fekkee woo ko ak sa maam nangam nangam.
Waaw.
Waaye sëñ Saliou moom, yaakaar naa ne te méthode bi mu jëfandikoo woon ak ni mu ko doon defee, yaakaar naa loolu état ñëpp jaaxle nañ ci, joxe na aw yoon ci ñiy yare, ci ñiy tarbiya. Ndax ñi jóge ci daaraam yi, yaakaar naa boo leen gisee ak fa mu leen yóbbu, ñu mat a xàmmee lañ kon.
Ci même sax tudd gi nga tudd Sëñ Saliou rek day firndeel, dafa am firnde bu ci nekk ci li nga doon wax. Mooy léeg-léeg sëñ bi ñëw wàcc la ci kër gi noonu, dañoo xam ne dong yi daan daw. Am na ñoo xam ne bu ñu leen masaan andi ci kër gi, sëñ bi daawuñu leen delloowaat. Kooku boo ko delloowaatee fi ne mën naa daw. Sëñ bi leen daan bàyyi ci kër gi rek. Moom ñuy xëy nekk ci kër gi nangam nangam, da ngay dem bi sax gis koo xam ne mooy jékki-jékki bëgg a delloo daara ji.
Toog ba mu yàgg mooy laajaat.
Mooy waaw, mu bëgg Waaw, mooy laaj, mooy xam nga gis na kon tarbiya bil xaal mi ngi noonu.
ñaan ndigalul dellu.
Waaw, tarbiya bil xaal mooy yow dangay fexe ba nit ki nu mu mën di mel, maanaam yow boo jaxasoo moom mu soppi ko. Loolu mooy tarbiya bil xaal. Bu dee nag jamono jii tey ñu bari mënuñ koo def. Mooy ki xas jàng day xeeb ki jàng.
Dëgg.
Bu dee suñu jamono léegi ji ku génnoon fi ne bu ñëwee day xeeb ki nekkoon ci dëkk bi te génn.
Dëgg la.
Yow mi ki xamul dara ñëw bëgg a defar, yow mi jàng nga jàpp ne yaa ko gën, wala mënoo leen a jaxasoo, wala bu ñu la gisee dañ koy gis ko dañ koy xeeb.
Dëgg la.
Te kooku xëy na mën nga koo tarbiya sa jikko, bu fekkee yow nit ku defaru nga ci say jikko, nit ku sell nga, nit ku fonk diine nga, nit ku doxe sunna nga, Kooku yow jëflante bi nga jëflante ak moom mën na ko yóbbu ci mu li nga nekk neex ko, te loolu da ko yóbbu ci mu dem sàkku ji. Gis na kon mag ña lañ doon def ba fi mu ne nii tey ji jamono ji lañ ko gën a soxla. Xam nga tër bi bañ doon def jamono ji lañ ko gën a soxla.
Tarkala, ñu jël mbokk mi te dellu si. Salaamaaleykum. Ku baax ki. Sëriñ Cheikhouna, waaw ndeysaan. Ñu ngi lay ziare si Cheikhouna. Ah. Alhamdulilah. Dëgg la de ndeysaan. Waaw ndeysaan. Dafa xool. Foofu laa gën.
Dëgg la, dëgg la.
Gars yi duñ ko jàng. Moom
te moom La de.
Moom wallaay wax nga dëgg.
Wallaahi.
Ah wallaahi.
Wallaahi wallaahi.
Surtout.
Dëgg.
Amul arrêt.
Dëgg la de.
Amin amin Ndiaye. Amin. Am nañ mbégte bu baax. Ah. Dëgg la ndeysaan. Waaw kay. Mu ngoog. Dëgg la. Macha Allah, tubarkalla. Yow de waaye sama lajj bi moo nga sàq bi mu ngi noonu. Ndeysaan lu xam lu. Jërëjëf sëñ Cheikhouna Ndiaye Guédé. Macha Allah, ñu ngi koy jaajëfal sëñ Cheikhouna Ndiaye Guédé. Moom it ni mu ko waxee, xam nga loolu. Lu ma koy bëgg di fesal ndax njàngaleem Sëriñ Tuubaa bi dafa am ñoo xam ne bañ génnee ba ñëw, dañoo ñëw jël seen tànk teg ko foofee ngir tasaare njàngaleem Sëriñ Tuubaa bi. Te lépp lu mat a xam jàng nañ ko xam doon ay ndaw. Ne ci waaye boole ko yare ki teggin yoo xam ne duñ dem fenn di wuti lenn loo xam ne nit ñi dañuy bëgg di publier seen bopp ñi nga xam ne. Waaye ngi seen toog seen dox yo si di daal di former ay jeunes, ay gone ci xeeti xam-xam yoo xam ne jar ñuy génn fenn. Loolu moom lu tax tubaarkàlla.
Ñu nuyu bu baax suñu Seexuna mi génn.
Sa waay la mel
ne. Sama waay la lool sax ndeysaan. Yàlla dogal na nekk doon nañ 3 at Mauritanie.
Est-ce que
Daan nañ bokk benn néeg bu ñu daan fanaan.
Est-ce que loolu de ndeysaan.
loolu Te débat nañ lool lu bëri bëri ci xam-xam, moom borom xam-xam la boo xam ne moom.
Jërëjëf, ma jël bàkk bi te ñëw sëñ Ibrahima. Salaamaaleykum. Ku baax ki, wax ma tur wi. Soxna Maam Jaara, maa ngi lay ziare. Ah waay, jërëjëf waay Sall, ndeysaan gore. Amin.
Amiin.
Ah amin waay, amin waay, ndeysaan gore. Yow am soxna Jaara nga moom. Amin, barkeb sëñ Tuubaa. Ndeysaan, yéen it ngeen Yàlla taxaw leen baax ci xam-xam ndeysaan. Waaw amin, suñu ñaanal sëñ Cheikh Aliou, xam naa moo ci toppoon ndeysaan. Ñu ngi koy ñaanal bu baax kay, suñu borom guddal fanam teewal ko ci barke Sëriñ Tuubaa. Jërëjëf soxna Maam Jaara Sall. Moom it ndaw la waaye ndeysaan ñoom ñëpp xam-xam da leen di ñor.
Dëgg la ndeysaan.
Ñu ngi koy ziare bu baax. 88 la 628 13 37, 88 628 13 37. Kon sëñ Cheikh, sëñ Ibrahima. Xam naa mel na ne di am laaj boo xam ne it moom mel na dana gën a yaatu. Muy ban jeexital la am ci yoon wi. Xam nga loolu lu am solo, xam ne yoon wi junj ko ba tàyyi.
Waaw.
Waaye fa nga jëm si woon. Ca rabbi ashaabaka bil himma jaag yooyu nga ko war yëpp, ñu jël mbokk mi dañoo mbokk mi. Salaamaaleykum. Ah kay, ku baax, yokkal kàddu bi tuuti. Mbàkke, ku wax loolu? Waaw kay, soxna Awa Thiam. Ndeysaan Thiam. Amin. Amin kay.
Amin.
Amin.
Amin, ñu bokk.
Amin. Auditeurs yëpp ndeysaan. Waaw ak baa waaye ndeysaan gërëm. Loolu am na ci mbégte bu baax ci am. Waaw. Waaw, mooy magum yoon wi, dëgg la. Wallaay ndeysaan. Waxoon nga ko kay, Baye Balla kay mënuñu koo fay moom. Amin kay ndeysaan gore. Ñaanal leen ñu ko bu baax a baax.
Jërëjëf soxna Awa Thiam ci loolu, macha Allah, kaddu yi am na solo. Ñoom it ñu topp émission bi la ñu doon saa su ne. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. 88 628 13 37. Kon sëñ Ibrahima, dafa mel ne jeexital bi nga xam ne am na ko ci yoon bi, moom la ñu war a waxtaanee ba xam.
Xam naa point boobu moom daanaka waxtaanu boppam sax. Ndax tërbiya ci yoonu murit, maanaam tërbiya mooy yoonu murit. Ndax doy na sëkk rek ne mën naa ne yoon yi ba mu tàmbalee mooy ba Yonent bi saa sallam feeñu Yonent bi Sëñ Tuubaa ne ko yaral sa nit ñi ci yitte ju kawe. Kon yoonu murit mën naa ne mooy tërbiya. Te dañuy wax arab lay wax naan, arab day faral di wax naan alxaajatu bintul iqtiraax, wala mooy ñaari aajo mooy waral nit gis dara sosu. Te jamono ji Sëñ Tuubaa di sos yoonu murit, wala jamono ji mi am ndigal sax, mas naa bañ a wax sos ndax day nuru ay bëgg a sos yoon naan seen, ndax sëñ bi daan yare ci yoonu gaa yu baax ya. Ñëw doon xaadir fekk daan yare ci yoonu gaa yu baax ya. Bi Yàlla dogalee suñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko ndigal nag ne ko na nga yare ci tarbiya. Foofu day am point bu am solo bu matal bàyyi xel. Mooy Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu doon gi mu doon mu jëddit, koo xam daa ñëw di yeesal diine. Te Yonent bi waxoon ci xaddis ne Yàlla suñu borom dana yebal ci 100 at bu nekk ku ñëw di yeesal diine ji. Sëñ Tuubaa noonu moom la doon.
Daa mel ni si Ibrahima mbokk yëglu na. Waaw kay, daa mel ni dafa rëccaat nag mbokk mi. Waaye bu dee réseau bi la na ko defaat rek. Mbokk, salaamaaleykum. Waa kay, daa jëlaat ko dagg. Waaw mbokk mi, kon su ma nee des rek na ko defaat 88 le 628 13 37. Ibrahima, bisimilah.
Waaw, kon Sëñ Tuubaa doon gi mu doon mujaddid, loolu moom sax na bu wér. Wax na ko ci ay baytam yu bëree bëri yu bokkut. Ujaddidu shariata al mutahhara inshaa wal xaqiqata al munawwara, diinu siwa islaamihi nujaddidu, diinu siwa islaamihi laa yuxmad inda ilahi wa bihi nujaddidu. Ak lu mel ne wa bi jaddidi sabil bila idan aw alami, ak yu mel ne nadaafatuhu kulli min allaghwi taharat wa sunnatahu inshaa rabbi ubayinu, ak yu mel noonu yu bëri comme ñu wax ci Nooru Daari lu mel ne jaddid bi al islam di jibil ulum naafiaat yaa xabir alim. Bëri na fu wanee ne Sëñ Tuubaa ak ay bii jandi dan nan manhaja, nga xam ne moom tajdiidam dafa ñëw ci diine ba pare ñëwaat ci tasawuf, ñëwaat nag ci yoonu gaa yu baax yi. Ndax foofu borom xam-xam tasawuf yu jiitu Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu dañoo waxoon ne buntu tarbiya tëju na. Moom ñoom dañoo tëjoon buntu tarbiya.
Kàpp.
Waaw, li ko waraloon mooy yàqute gi commencé woon a dugg di jaare ci tarbiya. Ndax jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi saa moo fi ne daan tarbiya nit ñi. Kon jamono jooju kenn aayuwutoon ab tarbiya kat ku gën Yonent bi saa sallam. Jamono jooju nit ñi baaxoon nañ baax goo xam ne nit ñi ay xaal moo leen daan tarbiya. Ni ko noonu jamono saxaaba yi buñ fi nekkee ñoom donc bu fi Yonent bi jógee, ni ko noonu taabiin yi nga xam ne saxaaba yi Yonent bi saa sallam yar ñoo leen yar. Bu nee ba jamono taabiin nag ci la yàqute gi commencé am, ay tasawuf ak yooyu xeet tasawuf am. Sax mën nañu dugal ci histoire tasawuf doonte xëy na duñ ci xuus. Loolu nag moo waral nit ñi dem ba ñi nga xam ne dañoo beru woon, ñoom lañ daan wax ay nit tasawuf, ñoom ñoo daan jaam Yàlla, ku ñëw ci ñoom ñu di la jàppale ci li nga xam, loolu lañ daan wax tarbiya. Bi ñu demee nag ba loolu bëri, dafa am nit ñoo xam ne dañoo fekk ci ñooña, maanaam di tarbiya ñoom it te bokkuñ ci. Maanaam dañoo dëpp jógee fee dugg ci làng gi, maanaam di tarbiya te bokkuñ ci tarbiya. Bi ba borom xam-xam demee ba gis ne buntub tarbiya kat la taxoon ñu di ko def leneen dugg na ci lu ko gën a, la taxoon ñu def tarbiya leneen dugg na ci biir tarbiya lu gën a garaaw loola, ndax dañ doon tarbiya nit ki ngir jublu koo def rek nangam seen. Biñ nee ba ay nit ñoo dugg ci biir tarbiya di woote wa tarbiya te bokkuñ ci nag, nañ ut solution. Ci lañ xalaatoon ne léegi tarbiya moom bil xaal moom tarbiya bil maqaal, comme yor ay nit di leen utiliser, di leen jox wird ak di leen tarbiya ak di leen bayloo ak di leen def nangam amut. Boo ko loolu ku liir lu mel ne al Ibris bu Cheikh Abdul Aziz Dabakh bu mag ma, wala mu liir lu mel ne Ixaasul Himam bu Cheikh Ibnu Ajib al Xuseyni, Ibnu Ajib al Xasani, yooyu yëpp indi nañ ko ci. Ne borom xam-xam loolu tax ñu tëj buntu tarbiya. Bu nee ba suñu borom nag suñ tubaab ñëwaat ci jamonoom ay 1300 ñëwaat ni Yonent bi saa sallam moo ko wax ne ko yaral sa nit ñi, kon Yonent bi ubbiwaat na buntu boobu. Xam ne sëñ bi kon ñëwaat na nekk mu jaddid di yeesal. Moo tax mu ne yoon wi moom lépp tarbiya la. Yoon wi lépp tarbiya la. Sëñ bi bi nga xamee ne def na loolu, dafa commencé nag nit ñi jaayante, gaa yi jaayante ci moom. Ndax foofu daa am lu am solo lu ma tabaxel, mooy sëriñ bu nekk day xam ay taalibeem. Fi ne ab sëriñ du tarbiya mukk ku dul taalibeem. Ab sëriñ du tarbiya taalibeem jàmbur.
Léeg-léeg fi ne dana gis ku nekk ci jamonoom sax koo xam ne beneen sëriñ ko war a tarbiya. Dañuy wax rek ku ñu wax Abu Saoud mas naa wax nañ ne tërbiyewu na ku ñu wax Ibnu Abil Ashair ci borom xam-xam yi la. Nee na wax nañ ne maanaam topp na ko 10 at di ko liggéey, bëgg a jaayante ak moom mu bañ. Mu ne ko lu tax nga bañ? Mu ne ko yow doo bokkoo ci samay dong, bokkoo ci samay dong, bokkoo ci dong yi nga xam ne yow maa leen war a tarbiya. Moo tax kon ab sëriñ am na ci mutasawwif ko wax ne ba suñu borom waxee alastu bi rabbikum, ba fi ñu toll laa tànn sama dongo yi, kenn ku nekk sa ndigal waajur laa lay jaar di la tarbiya. Moo tax Cheikh Abdul Wahab Sha'rani di wax ne waruñoo jël ab murit di ko xëcc suñu borom suñu bopp di ko tarbiya lu dul ne dañoo xam-xam gu wér goo xam ne sikk sàkk du ci dugg ci ne murit bi ñun dong ñoo ko mën a defar. Bu dul loolu rek sañatuñ di tere murit bi comme ni cheikh yi daan def naan murit du sañ a seeti beneen sëriñ nangam nangam nangam. Murit nag bu ñu ko waxee ci tasawuf moo gën a yaatu comme jamono jii nii, mooy képp koo xam ne doo sëriñ te bëgg nga defar dañ lay wax murit. Kon bu ñëwaatee tarbiya ci yoonu murit, ci noonu mu sosoo nga xam ne dafa ñëw ubbi bunt bu tëju woon, nekk yeesalaat ndox. Moo tax tarixa murit ya ñu naan tarixa la boo xam ne day yeesal. Bi Sëriñ Tuubaa wootee tarbiya am ñu ko jaayante ñoom, mu sóoboo ak ñoom yoonu tasawuf di leen tarbiya. Tarbiya gi mu doon tarbiya daanaka junj nañ ci ñaari xeeti tarbiya yi amoon, ñaari xeeti tarbiya yi mu daan def, tarbiyatun bil xaal wa tarbiyatun bil xaal, comme ni ko Cheikh Bachir waxee. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ci Irwaa di wax ne bokk na ni mu leen daan gën a tarbiya mooy di leen jëfandikoo lu bëri, am di leen liggéey loolu bëri, di leen liggéey loolu bëri, ndax liggéey bu bëri day damm bakkanu doomu aadama bi, surtout bu fekkee lépp Yàllaa tax. Niki noonu di leen jëf, di leen zikkar loolu bëri, zikkar. Wax nañu nit ki dara mënu koo eggale ci Yàlla lu weesu zikkar, maanaam lu gën a kawe zikkar. Yaa suma alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub. Niki noonu daal leen jëfandikoo ci wéet, ndax wéet day waral xel mu set. Ñaar nit kuy jaxasoog nit ñi du egg fenn. Ñeenti mbir ngi nii yoo xam ne ñoo xam ne képp koo xam ne yaa ngi sàkku ak tedd nga doo ko am mukk li fi bawoo leen. Miin aw nit da caa bokk. Maa mënuma bàyyi gars yi di wéet di nangam nangam. Moo tax loolu dafa bokk ci tarbiya.
Ci jàgg bi.
Moo tax Yonent bi saa suñ borom suñ Tuubaa boole méthode yooyu ci tarbiya. Yonent bi saa salaam avant Alxuraan di wàcc ci moom def na tarbiya boobu. Wax ne xadis bi njëkk a ñëw ci Saxiix Buxaari ba ca topp mooy wala ci téere bi, maanaam buntu bi jiitu mooy xadis bi innamal a'maalu binniyaat ba ca topp yonent sa mooy bi wax waxee bi ni mu daan commencé ci ñëw ci yonent sa wax ne yonent sa ci njëlbeenam dañ ko bëgguloo woon ak wéet. Mu daan dem ci xaaru Xiraa, daan fa laqatu, daan jaam Yàlla. Laqatu ko boo xoolee mooy tërbiya la, day tërbiya boppam ngir li muy séentu, wala xëy na suñ borom moo ko jaarale foofu ngir ëllëg li koy séentu mu mën ko yenu bu ko nit ñi wanee ginnaaw ak yooyu yëpp day fekk ne miin na ak wéet, miin na nekk mu dong. Moo tax suñ bi jaarale woon ñu doon tërbiya ni ko noonu ci wéet, ni ko noonu jaarale leen ci di woor lu bari ak muñ mettitu nit ñi, daan leen nettali ci sab gaa yu baax yi ko jiitu woon. Bi weesoo loolu it ñëw na ci beneen marxala mooy cheikh taalim. Maanaam Sëñ Tuubaa dafa boole ñetti cheikh yi ñu waxoon yëpp. Maanaam moom nekkutoon cheikh tarbiya képp. Sëñ Tuubaa ñetti yi ñetti yëpp la boole. Xam nga wax naa ne cheikh tarbiya mën naa bañ a doon cheikh taalim, waaye bu dee sëñ bi moom lépp la boole. Bi mu defee loolu dafa sóobu ci di taalif ay téere. Ci la waxee ne képp koo xam ne aju nga ci man, moo xam góor jigéen la, digal naa la nga sàkku ji lu aju ci fardu ayn. Daane war nu naa leen ay taarif yoo xam ne lépp a ca loola. Nga gis na kon bi mu ñëwee ci wàllu tarbiya bil xaal, ñëwaat na ci tarbiya bil xaal. Mooy di leen digal tere, te loolu mi ngi koy jaarale ci ay téere. Ci la bi mu nekkee Mbàkke Bawol, ci la tëgg Masaalikul Jinaan bi nga xam ne da caa dajale xam-xamu tasawuf. Fekk jamono ji mu ngi Mbàkke. Ginnaaw bi nag, te lu jiitu ginnaaw boobu mi ngi doon def ay wër di liir téere gaa yu baax yi ngir mën a xam ñii fañ jaaroon ak nan lañ def, ak moom it xëy na buy sóobu mu mën a jaar gaa yi foofu, waaye mu mën a moytu yi nga xam ne amul solo te tasawuf daa dugg ci tasawuf ay xeetu pratique ak xeetu théorie yu mel noonu. Moo taxoon mu daan wër di siyaare gaa yu baax yi, comme ni ma ko waxee naan: walam azal munzu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa xawliya kay laa yadia umri ataaba li wajhi man li xaali lixtisaaba. Ne ba ma amee xel ba léegi musuma dañ di wër gaa yu baax yi. Gaa yu baax yëpp yi nekkoon ci jamonoom, ñi leen dund siyaare leen, ñi génn àdduna mu demoon seeni bàmmeel, lépp ngir barkeelu ak it mën a am seenu secret.
Képp ko yar day aajowoo nga doon gaa yu baax yooyu ci mën a tëmp sa taalibe. Bu loolu bu weesoo ak mu mën a xam it fi ñu leen jaarale. Loolu lépp ñu ngi ci rek, maanaam sëñ bi ni mu yee, ni mu waajalee tarbiya bi. Waaye xam naa ne ginnaaw bi mu ci amee ndigal, étape bi ci topp mooy feeñal ndigal li, moo waral jaayante gi. Ba ca topp mooy jàngale, moo waral taalif yi ak it ñam yar ci xam-xam, ñi nga xam ne leen yar ci jaarale ci yoon. Léegi nag am yeneen xeeti tarbiya yoo xam ne mooy lu mel ne ay wéet jaam Yàlla. Loolu waral nag mu jóge Mbàkke tabax Daaru Salaam, sos ko.
Dëgg la.
Bi mu sosee Daaru Salaam ngir tarbiya boobu, ngir mën a wéet ak ngir mën a tarbiya. Bi Yàlla dogalee nit ñi fekk ko fa fekk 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 ba la taxoon mu jóge Mbàkke ñëw Daaru Salaam Ëpp loxo, mu jóge waat fa jàll Tuubaa ak la ci nekk ci histoire ak nam ko amee yooyu yëpp, daanaka du aajo ñu di ci guddal.
ëpp loxo.
Waaye loolu lépp ci tarbiya bi lay dugg. Mooy sëñ bi avant muy commencé taxawal tarbiya bi, da doon waajal bërëb bu méngoog tarbiya. Maanaam tarbiya dafa am yoo xam ne mënu cee ñàkk. Ba ci njëkk mooy cheikh bi tarbiya. Ñaareel bi mooy xam-xamu tarbiya na ko man, maanaam na mën a tarbiya waate, ndax ku feebar du mën a faje. Ñetteel bi mooy ñami tarbiya nañ tane. Ñeenteel bi mooy na am jamono joo xam ne dana ko mën a permettre mu tarbiya leen. Ndax xam nga tey bu ñu nekkoon ci milieu boo xam ne dafa yàqu, tey koo defar bu génn mën naa gis lu ko lu dindi la nga defoon ci moom. Loo war a sëñ bi sos Daaru Salaam lépp ci tarbiya bi.
Ci tarbiya.
Bi Yàlla dogalee lam doon daw fële fekkaat ko fa, Mu ñëwaat Touba.
ñëw fekk.
Mu ñëwaat Touba. Tarbiya boobu ci la nekk ba ni mu duggee ci loxoy
tubaab yi.
Tubaab yi. Waaye bi mu duggee ci loxoy tubaab bi mu ñëwaatee, dafa sosaat liggéey bi. Xam nga léeg-léeg liggéey la. Waaye bi mu ñëwaatee noonu la waxee: jeexatu bil xatti si ni wax di man lam yakun mu wax za jax di. Di ko wax, di ko wax ba daane tey nag bis ni ki tey fas yéene waat naa commencé jëme sama liggéey ci yeesalaat diine ji. Comme na ma ko waxee woon ca bu njëkk. Gis na kon jëmmi tarbiya moom ci yoonu murit mooy jën wi nga xam ne moo taawu yoonu murit. Te mën nga ne maanaam yoonu murit yoon tarbiya la.
Wallaay.
Yoon tarbiya la. Ndax buñ xoolee tasawuf comme ni ñu ko waxee, mooy tasawuf lépp mooy tazkiya lañ koy tudde, yar, defar bakkanu doomu aadama. Defar bakkanu doomu aadama mooy tarbiya. Mën nga ko tudde tazkiya, tarbiya, loo ko mën di tudde baax na. Loolu nag mooy li taxoon, li tax yoonu murit sosu. Mooy sëñ bi ni mu doon doxee gaa yi daan leen tarbiya. Yoon woowu, méthode boobu, boo ko booleeg xam-xam beeg la ci aju ci gis-gis ak nit ñaak nañ doon doxee, téere ci aju ak am ak histoire ba ak lépp ak seen méthode jëf, seen aada ak loolu la ñuy wax yoon murit. Léegi nag yoon woowu mooy sëñ bi nam ko doxee, maanaam ni sëñ bi doxee tarbiya mooy yoonu murit. Yoonu murit mooy jëmmi tarbiya. Waaw, nga xam ne benn benn la daal. Donte nag xëy na pour nga jël tarbiya génne ko ci yoonu murit daal koy mën a wax ni lii nii la dayo bi la amee ci, mi ngi mel ne nga bëgg génne ruux ci jëmm rek.
Wallaay.
Waaw, maanaam day mën a xam ne jëmm mooy jëmm, ruux gi mooy doxal jëmm ji. Waaye fi ne boo génnoon ruux bi ci jëmm ji, daanaka jëmm ji dootu am solo.
Dootu am solo.
Dootu am solo.
Xott la dem.
Donc tarbiya nag mooy yoonu murit. Rawatina circonstance bi nga xam ne ci la yoonu sosoo, muy circonstance tarbiya. Ndax comme niñ ko ni waxoon naa ko léegi rek, mooy Yonent bi saa sallam, suñu Borom da ko wax ne ko, wala suñ Tuubaa, Yonent bi saa sallam da ko wax ne ko yaral sa nit ñi Ci yitte ju kawe.
ci yitte.
Yitte ju kawe mooy nit ki maanaam xeeb li jot am ci lu baax, fas yéene ko yokk fu mu toll. Waaw, nit ki xeeb lu, ndax ñaari mbir yoo xam ne daa am nuñ ci dox. Bu dee mbiri àdduna moom, dangaa war a sant toujours loo ci am, jàpp ne lu bëri la ndax am na ñoo ko bu dee mbir sa diggante ak sa borom nag, dangaa war a xeeb toujours li nga am.
Loo ci am xeeb.
Loolu nag mooy yitte ju kawe ji sëñ bi doon yaree. Parce que Lu jiitu sëñ bi ci jamonoom, buñ ko doon xool ci yeneen tarixa yi, ci misaal, tarixa bu nekk mën naa da nga daan ñëw jël wérdu dem.
lu mat a xam.
Ci bëri ngay jël sa wérdu daal dem, ngaa wérdu dem bi si ak ñëw ñu ijaasal la wala nga nang ne. Bu dee nag jëmmi tarixa murid yi, nit ki sax mën nañ koo yar ci yoon yi ba mu mag, jaare ko fi gaa yi daan jaar ba mu egg te daanu sax jël wérdu yi. Nga xam ne ñoom seen yëpp dafa gën a aju ci tarbiya dëgg-dëgg. Moom tarbiya boo xam ne day ajowoo ci yar nit ki ruuxiyan, waaye nag yar nit ki badaniyan, mooy yar ko ci ruux te mooy jox ko ay awraad ak nangam nangam nangam, waaye nag yar ko ci jëmmi yaramam te mooy jaarale ko ci yoonu jaamu Yàlla. Waaw, xeeti tarbiya yi daal, parce que buntu tarbiya Surtout bu xasee dugg ci tasawuf, léeg-léeg day xaw a, boo koy leeral, day xaw a compliqué ci ku xamu amagut kii ci tasawuf, waaye lépp benn la. Tarbiya mooy tasawuf. Tasawuf mooy tazkiya. Tazkiya nag wax naa ko, mooy li suñu Borom wax rek ne képp ku ko def texe nga, waaye képp ku ko defut mooy alku nga.
Alku nga. Képp ku bàyyi sa xol daal mu tax.
Waaw, mu tax.
Alku nga, ku bàyyi sa xol mu set texe nga. Macha Allah, Serigne Ibrahima Kébé. Dafa mel ne juróomi 5 minutes moo ñu dese ci 23 heures. Waaye li nga wax rek day bunt bu yaatu, boo xam ne ñi mbokk yi xam nañ ko. Waaye li ñu def seen émission Nit Nite mooy andi thème bi, ubbi waxtaan wi, daal di bàyyi nag kenn ku nekk mu am nag fu muy joggi pour mën a def ay gëstoom.
Def gëstu, waaw.
Waaw kay, waaye xam nañ ne liñ ci war a wax xajul ci waxtu yi, waaye nag li ci ëpp solo wax nga ko, muy xeeti laaj yooyu, ni ñu koy defee, ki ñu ko war a defal, ak yan xeet moo am, ak jeexital yi mu am ci yoonu murid, ak lan mooy tarbiya, yooyu yëpp leer lañ ko, te benn bu nekk am luñ ci andi loo xam ne kenn kuy sàkku xam-xam di gëstu it mën ngaa teg sa tànk ba nga am base boo xam ne fa ngay teg pour gëstu bi. Looloo tax waaye kon Ibrahima, ni may def rek mooy bàyyi la, su ko defee nga yëkkati kàddu yu mujj yi ak yu mel noonu ba xam ci waxtu yi nga xam ne moom moo des.
Bu dee kàddu yi ci xam naa bala ma ci egg moom junj point bu am solo boo xam ne mën naa ba xel ci jamono ji, mooy jamono ji yàqute gi bëri na trop. Ñi woote woo nekk ci Yàlla te newuñ ci bëri na. Nit ku ne nag lu ne ci sa xol Yàllaa ko xam. Waaye li ñu xamee nit ki ndax dëgg la du dëgg mooy ay waxam day bañ a juumoo ki jëfam. Te jamono ji ñiy woote woo ak cëriñ bëri na trop. Te bu fekkee jamono ji Sëñ Tuubaa feeñoon da doon wax naan jamono ji, xam nga, maanaam sëñ bi daa ñëw nekk mu jaddit. Loolu dama ci taxaw fu ma toll. Te mu maanaam mu jaddit ñaari toujours ci mu jóg 100 at lay ñëw. Te sëñ bi fi jógee léegi daanaka léegi mu 100 at. Li ci desati mu doon 100 at bëriwut. Mën naa ne suñ mu fi jógee 1346. Ñu ngi ci 1442. Mën naa ne 4 at moo tee ba fi mu jógee léegi nekk 100 at. Xam kon fi ne aajo nañ mu jëdd. Ndax jamono ju nekk 100 bi ba muy mat day fekk yàqute gi daa siiw. Gis nga jamono ji yàqute gi ni mu siiwee. Léegi nag buntu sëriñ googu ak tërbiya dafa bëri ñoo xam ne léegi dañuy tërbiya te fekk xëy na ñoom la ñu woote tërbiya weesuwul rek jox la tur woo xam ne dañ cee tënk ay turi junne wala ay loo xam ne danga ko yóbbu ngir ay tappale wala xëy na noonu, na ma Yàlla nañ ma jégal ci Léegi nag ñoom dañuy mbubboo turu tërbiya.
baat bi. Dëgg la, noonu la demee nag.
Te loolu du tërbiya. Léegi nga dégg ñu diw sàngam, ah man kat diw sàngam moom tërbiya ci turu sàngam, te fekk gars yi bu ñu daan tërbiya daawuñ tërbiya ci loolu.
Ci aw tur.
Da ngay gis nit koo xam ne mi ngi wax ne ñu ngi koy tërbiya, te moom boo xoolee moo gën a bëgg àdduna ñëpp. Bu dee ay jikko yu ñaaw moo ko gën a meloo, bu dee wax lu amul moo ko gën a mel. Kon loolu du tërbiya.
Moo ko fi dàq.
Waaw, loolu du tërbiya. Tërbiya dëgg mooy fexe doomu aadama bi wan ginnaaw àdduna, fexe jëm dëgmal boromam, fexe jéem a sell, loolu mooy tërbiya. Kon daal loolu mooy li nga xam ne maa ngi ko doon tëjee jataay bi. Tey jéggalu bu baax lépp loo xam ne rob na fi ci ay kàddu, ndax li si ñéene rek mooy dafa wax fi luy jëriñ. Yàlla nag moom moo bindee doomu aadama ak matari, ak it man nit ki mënta mucc ci ay njuumte. Kon dañuy yemal foofu kàddu gi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Ibrahima Kébé, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di am mbégte bu baax ci jataay bi nga xam ne seq nañ ko ak yéen. Lépp rek muy ay jataay dollente, ndax loolu nga wax, loolu mooy nit boo xamee li nga war a def ba pare boole ci nite nag. Su boobaa nag da ngay daal doon ki nga xam ne mooy murid bi ñu soxla woon. Bu boobaa boo nitee di nga xam ndax kan nga war a topp ak kan moo la war a tarbiya ak ku la war a tarbiya. Doo gis rek loolu ñuy wax, loo gis muy xooy rek nga ne or la wala déet, déedéet. Kon loolu yaakaar naa ne moom ngay wax ne moytu ñi nga xam ne dañoo yor seeni mbaal bëgg a profité ci lu mel noonu, te loolu lépp li nga wax ne mooy jamono jikko ju yàqu moo tax. Te lañ ko defee mooy aw turu àdduna wala alal wala koom wala tur, surtout aw tur sax, ndax dafa mel ne pouvoir moom jaral na nit ñi lu ne. Moo am pouvoir boo xam ne day nekk ci xaalis wala boo xam ne kàttan la boo xam ne ñëpp dañ lay dégg, wala nga yor ak kàddu yu mel noonu, loolu moom dafa mel ne dafa jaral nit ñi lu nekk ci àdduna. Te wax nga ko léegi, te loolu yëpp nag la cay dindi doomu aadama mooy tarbiya. Nit ki nag lu ci bari dañuy jàpp ne bu njëkk, gis nga sëñ Ibrahima wax nga ko léegi, sëñ bi ma doon sañ ci dëkk yi ngir ñu sori taax yi, ndax la ñuy def ci doomu aadama bi ca kay tarbiyawu, bu nekkee ci àll ba nga xam ne jaxasoo ak keneen, du gis lu ko yàq. Waaye day am benn thème boo xam ne kon du ubbeeku foofu. Loolu ñu naan mondialisation. Nga xam ne léegi àdduna bépp Mi ngi ci sa loxo bii nga téye. La xew Amérique, mën nga ko xam léegi ci saa si. Man faa jokkoo nit lu ma ku mën a doon foofa, ngeen échanger, waxtaan ci lu ngeen bëgg. Ngeen jaayante jëlante mbaa ngeen waxante lu ne ci diir bu gàtt gàtt. Kon daa mel ne jaxasoo boobu ñu doon bañ. Nga xam ne moo tax sëñ ci dëkk yi. Léegi daa mel ne mondialisation bi andi nañu leneen loo ci yàqu-yàqu jamono, tarbiya boobee day tax mu gën a jafe. Te nit ñi sax dañoo far daw wutali taaxee sax far benn yoon. Nga xam ne nangatuñu dem ci àll yi kon. Waaye kenn ku nekk xam nga. Wax nga ko léegi sa ayib bi bopp. Nit ku nekk na jël boppam def boppam seetu. Xam li nga xam ne moo ayib ci moom, waaye li sëriñ bi bëgg nag, nga xam ne mag ñi jàngal nañu ko, dañu ko wax, ñu jaare ko foofee te man caa rax dara nag. Waaw kay, kon sant nañ la bu baax a baax, gërëm la ci jotaay bi. Ñu ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala taxaw leen. Fi ngeen bëggee ci xam-xam ak ci liggéeyal sëriñ bi, suñu borom may leen wér ak kattan ba ngeen defe ko ni ngeen ko bëggee. Daara yooyu ak yëpp rek mu doon ay yeneen daara ak yeneen yeneen yoo xam ne, ndax loolu lépp ci liggéeyu toolu sëriñ bi rek la. Kon ñu ngi lay sant baax a baax. Sant itam auditeurs yi nga xam ne woote nañu ak ñi wuute, ñu dul wuute, ñoom ñëpp rek, suñu xelee ci ñëpp, ñi woote ñëpp ak ñi nga xam ne bëggoon nañoo dugg ñëpp, ñu ngi leen sant baax a baax. Sant suñu techniciens yi, sëñ Ibrahima Samb ñoom, sëñ Fall Koli, ñoom ñi fi jaar ñëpp, ñu leen di sant baax a baax. Ñu nuyu ñu waa Louga ak waa Ndakaaru, ñoom ñëpp rek nuyu nañ leen daal bu baax a baax. Kon daal mi ngi noonu, ñu ngi leen di joxaat daje samedi bi ci waxtu bi ci 21h30 jëm 23h ak seen mbokk Ahmadou Dieng Abibou. Suñu borom mi nga xam ne mooy borom jàmm, Yàlla nañu may jàmm ñun ñi nga xam ne duñu dool jàmm mukk. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.